Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Amdan wa shukran bi seyxina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hana. Barke borom Tuubaa mi dog suñ digganteeg jëngi ya ak jahannama. Wa ahmaduhu ala baabihi wa baabina fihi qudwatina, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp baabul muridina wal muridaat. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd ba, di sant suñu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba, di yeesal ngëm ak jaayante ca murid bu mag ba, di muridul akbar, di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp baabul muridina. Ci nuyoo bi ak ziyaar bi dañ ciy jiital Sëriñ Muntaqa, di ñaan suñ borom yàggal ko lool te wéral ko. Waaye noonu lañ koy ñaan it bu baax suñu jàmbaar ji di Sëriñ Amdi Xadi Fall, di ñaan suñ borom yàggal ko lool te wéral ko, ba naal yim naal yépp ngir liggéeyal ko maamam ju tedd ja mu yeggale ko te sumbaat yeneen. Di ko ñaanal mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel seen télévision Lamp Fall ci talaata bi, ci seen émission bi di Jazbul Murid, ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina, waaye njàngaleem ak i jaar-jaaram. Waaye nag di nuyu bu baax a baax sëñ Mamour Ndaw Baye Fall mi nga xam ne Jazbul Murid moom buñ ko waxee rek xel yëpp dem ci moom, mook sëñ Aliou Badara Ndim foofa ca France, nga xam ne liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ko fi liggéeyal Cheikh Ibra Fall fii ci émission bi di Jazbul Murid. Di leen nuyu bu baax, di leen siyaare. Tey ji nag ñu war a waxtaane thème bu am solo nag, muy ci Cheikh Ibra Fall, muy maam Cheikh Ibrahima Fall, bëgg gi nga xam ne bëggoon na ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye nag ñu feggoo ceeg jàmbaar di xam, di borom xam-xam, waaye nag di gëstukat, muy Serigne Dame Xasida, moom it di jàmbaar lool wax dëgg yàllam, nga nekk fii ci Ndakaaru di liggéey liggéey bu am solo. Xam naa dañuy bañ a guddal rek. Sëñ Daam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillahi wasalla abada ala lasi bihi lana huda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawil nawali wali. Haza wa inni yawma so tawassuli lahu bi asma'i sawil tafaduli, fa qultu ya xaribi ya mujibu, salli ala lasi bihi tujibu, asbir suturi, aslih umuri, kasir xuyuri bil akidaay. Barke borom Tuubaa. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ban sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat bu baax a sayxana Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal bu baax Seex Muhammadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye noonu lañ koy ñaanalee Sëriñ Amdi Xadi Faal, di ñaanal mboolem ku naan asaloon la ilaha illallah. Maa ngi ziar bu baax Baye Seex, mbooleem koo xam ne yaa ngi liggéeyee fii ci Lamp Fall, wala koo xam ne mbooleem koo xam ne yaa ngi seetaan télé bii di Lamp Fall. Waaye damay jël sama ziar di ko jaarale ci sa loxo, nga jot ma ko ci mboolem koo xam ne yaa ngi ci barab bi. Di sant Yàlla bu baax ci teew gi nga xam ne teew nañ ko ci barab bi nga xam ni mooy barab bu tedd bi, barab bu bànneexu bi, barabu murit yi, waaye nag barabu lislaam. Ndax lépp loo xam ne ñu ngi fiy waxtaane génnul Yàlla nee na, yonent bi nee na, sëriñ bi nee na, te loolu mooy tawfeex gi. Kon nag maa ngi sant bu baax, di ñaanal njiit gi, sunu boroom defal ko jàmm, defal ko tawfeex, guddal fanam lool, yokk man-manam. Baye Cheikh, maa ngi lay sant bu baax ci indi gi ñu fi indi. Wax dëgg Yàlla sunu xol sedd na lool. Ñu ngi lay ñaanal baax, sunu borom defal la jàmm ak tawfeex te yàggal la, barke Seexul Xadiim.
Waaw, jërëjëf Serigne Dame Seck ci nuyoo bu am solo boobu bu matale bi. Tubaarkàlla, di nuyu nag bu baax ni nga ko waxee Seydina Alioune Thioune mi nga xam ne mooy borom kër gi, di ñaan suñ borom yàggal ko, liggéey bi nga xam ne mu ngi koy liggéeyal Serigne Touba, suñ borom kàttanal ko waaye te yokk ko bu baax, ak mbooleem ku nekk ci barab bi. Suñ nijaay si Abdourahmane Ndaw moom it mi ngi ci barab bi, ak mbooleem ñi fi nekk ñëpp rek. Di waaye di nuyu nag bu baax a baax sëñ góor a seen mais nga xam ne ndeysaan moom lañu àndal, muy ndeysaan di ko baax lool. Sëñ Daam, kon de xanaa mën nañoo tàbbisi nag ci waxtaan wi, mooy niñ ko waxee rek, waxtaane jëmmi Cheikh Ibra Fall, bëgg gi nga xam ne bëggoon na ko Cheikh Ahmadou Bamba ba lekkoon léppam. Ndax damay wax ne Cheikh Ibra bëgg Sëñ Tuubaa moo fees ci jëmmam, ndax xolub Cheikh Ibra moom Sëñ Tuubaa ci boppam moo ci ferenkulaayu, te Sëñ Tuubaa yàgg na koo wax nag ci waxin yu nekk. Kon sëñ Daam, ceeg tàmbali rek, Ci tàmbali. Bëgg gi Cheikh Ibra Fall bëggoon Sëñ Tuubaa.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Baye Cheikh ci laaj bu am solo boobu. Waaye fa laay jaaree di nuyu bu baax Serigne Gora Sène moom it, ndeysaan, di sunu rakk, di sunu xarit. Ñu koy ñaanal baax sunu borom defal ko jàmm, defal ko tawféex. Dafa mel ni ñëw gi mu fi ñëw moom si émission bi tawféex la, ndax ku nekk xam na ni wax dëgg Yàlla ku kennal Cheikh Ibra la. Dëgg Yàlla di jàmbaar lool nag. Waaw Baye Cheikh, doomu aadama wala laata Cheikh Ibrahima Fall di bëgg Serigne Touba, sëriñ bi da koo defoon ku ko mat a def, jagleel ko ku ko mat a jagleel, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax damay wax ni bu dee ci mbirum xel lañ koy teg ak zahir, ci nii wax ji nga xam ne moom lañ faral di waxante, dañu naan nit ki li nga leblewul duñ la ko fay.
Dëgg la.
Buñ ko tegee ci anam boobu rek. Waaye buñ nee nag sëriñ bi maanaam li mu jox yonent bi di xolam, di yéeneem, di jotam, di bëggam, di léppam, mu jagleel ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waa léegi bëgg lan mooy bëgg?
Waaw.
Ak tamit maanaam ak bëgg, maanaam nit lan nga war a gis ci nit ba bëgg ko, bu dee buñ ko tegee ci wàllu woowu, wala ndax maanaam diw neex na ma rek damay ànd ak moom rek. Déedéet. Bàyyi sax dafa am loo xam ne dafa nekk ci jëmmi doomu aadama, te moom rek la Yàlla xool nag. Donte ëllëg dinañ ne làmmeñ moo waxoon lii, bët a xooloon lii, loxo ne maa jëloon lii, tànk na maa doxi woon lii. Waaye dafa am matière boo xam ne dafa nekk ci jëmmi doomu aadama. Sëñ Tuubaa wax ko ci Masaalikul Jinaan.
Waaw.
Dafa wax ni man yanzurul xulooba wa saraira doona lësi mi naa yakunu saira. Nee na man yanzurul, man ka nga xam ne yanzuru dana xool, sunu borom lay wax, alxulooba sunuy xol, sunu xol rek lay xool, wa saraira ak mbóot ya, muy li nga xam ne moom la xol bi ëmb. Mu ne doona lësi nag su dul li nga xam ne yàkkoonu day nekk zaira duy feeñ mi naa ci ñun. Lan mooy feeñ ci ñun? Muy yëre yi ñuy sol, weer yi ñuy takk, mbaxana yi ñuy sol. Loolu mooy feeñ ci ñun, ndaxte mooy abiyaasu zahir si. Waaye li nga xam ne nag moo intérêt suñu borom te mu gënal ko mooy xolub doomu aadama.
Ci xol bi.
Waaw. Moo tax mu ne dina xool suñu xol ak mbóot yi nga xam ne moom la ëmb. Waaye nag lu dul nag li nga xam ne nag day feeñ ci ñun, muy yëre yeeg dàll yeeg mbaxana yeeg ya sa aju, yooyu si kaw gi rek lay ne. Waaye nag xol nag moom mooy mbir gi moom. Xol.
Kon xol daal mooy nit rek.
Xol mooy yëf yi. Moo waral ba waxul jëmm ju ma sopp texe, daf na xol bu ma sopp texe. Xol bu ma sopp texe la Sëñ Tuubaa.
Xol bi.
Yoqoodu li jinaani man axaba man mi yuhibbu ni li naari kabba. Kon gis nga bëgg fi mu mën a yóbbu nit. Bokkut ak xuloo bu jumlatul la si na ab loxo li yetta wajhat wa rabbil muslim ca wakkaana xaqan. Waaye bëgg gi nga xam ne moom la bëggoon rasulullahi, mu leb mu jox ko ko nag ba sunu borom fayee ko jëmm ji di baabul muridina. Dafa waxoon rasulullahi ne yow rek laa xool, yow rek laa gis. Lan nga bëgg? Mun a bokk ci sa mbooloo mii di ahlu badri.
Ndeysaan.
Muy lu diis lu metti ba sart yàgg sa aju yëpp ñu ngi koy waxtaane, waxtaankat yaa ngi koy waxtaane. Waaye it diis ga mu diis it taxoon na rasulullahi cofeel gam ko ëmbaloon ne ko kat garaatu xutbaadiya nit mënu koo doon feek amoo 40 at. Te booba sëriñ bi ci atam si zaahir manqué na 3 weer. Waaye dinañ la ko taxañal bu ko defee maanaam loolee nga jot sax. Waaye dana ko lii day ma bëgg loolu rek laa xool, wax ma lan mooy njëgg ma jënd ko. Kon bëgg gis nga gi nga xam ne maanaam si la dogoon moom sëriñ bi. Waaye nag mu wan ko nattu ba la sa aju yëpp. Sëriñ bi na ko na ma sunu borom teel sama nos, bu ma téeree nos gi jom geeg fit beeg njàmbaar gi dinaa ko dékku.
May na ma dalub lislaam.
Waaw, sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu. Da ngay dem sax mu naan la Yàllaa na astaxlif teg li naf si maa gën a yee ci Bàmba doon a xam si.
Wallaay ndeysaan.
Waaw. Bëgg gi mu ko bëggoon it Tax na mu naan yonent bi salaa salaam antal karimu.
Waaw.
Anal xaddiimu dëhëran uddimu fi ka sanaay.
Ci dëhëral uddimu.
Dëhëran uddimu fi ka sanaay. Gis nga loolu nag mooy topp gi mu toppoon, gi ko Cheikh Ibrahima Fall toppoon rek. Ndax anta yow rasulullahi alkarimu yaay aji tedd la ko wax. Waaye nag ana man xaddiimu maay sab jaam.
Waaw. Ci.
Maay sab jaam. Jaam gi mooy lan? Man maay dugg si àll bi, maay ligg, maay taxani, maay togg, maay yàq, maay buub, maay rooti di la jox yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci.
Waaye nag dëxëran diirub jamono ku diimu dinaa ko saxal sanaa yi fi ay tagg fii ka si yow.
Waaw, amul àpp.
Amul àpp, diirub jamono, diirub jamono, waaw, diirub jamono. Waaye léegi loolu yonent bi ne ko signé ko, boo demee sa bayit wa da ngay dégg mu naan la salaatu sitta bi mat sitta. Waaw, léegi at mi bu ko xaajee juróom benn weer yi muy tagg Rasulullah, juróom benn muy julli si moom. Kon daraam génn. Moo tax buñ naan gàmmu, dama naan sëriñ bi bisam yëpp gàmm la, weeram yëpp gàmm la, heure am yëpp gàmm la, semaine yëpp gàmm la si moom. Ndax daraam génn Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag li mu si amee Baay Seex.
Waaw.
Yasara lil xaddiiru kulla xasana.
Waaw.
Wasaana nii handi dihaa kulla sana.
Ndeysaan. Ci.
Yàlla rafetal na sama lépp. Waaye nag yamul sax si rafetal gi. Daf maa far yëkkati ñoŋal ma ba ma sori aji safaan. Man ku yàq du ma jege, man Ahmadou Bamba. Waaye nag yëqoodu lii maa laa yëqoodu lil basar.
Waaw.
Mawlidu afdali baraya min basar. Nee na yëqoodu lii, Yàlla womatal na ma maa la nga xam ne laa yëkkoonu dootul nekk lil basar ñeel ku ñu bind.
Ndeysaan.
Li ma am kenn dootu ko am, te natt ko si Baabul Muridina. Kan moo am taalibe bu mel ni Baabul Muridina? Cheikh Ibrahima Fall fi mu jaar fépp taxul mu jébbalu si kenn. Ñëw ba sëriñ bi ne ko ki ma doon wër a ngi nii. Jël léppam jox ko.
Ndeysaan.
Ak fa mu tolloon suñu borom. Moo tax nag mu ne si moo tax Cheikh Ibra daa am bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa, bëggum digal la.
Bëggum
Te Yàllaa ku ko digal, waaw. Yàllaa ku ko digal. Ndax Cheikh Ibra moo wax ni keroog bi suñu borom ne Sëñ Bamba demal mujjug jamono nga woote ku ñu si am njëggal. Nee na dana gees ne Ibra Faal, mu ne ko Faal, mu ne ko demal nga wan jaam ñi ni ñu koy toppee ba jariñu.
Ndeysaan. Ci.
Demal nga wan jaam ñi ni ñu koy toppee ba jariñu. Moo tax topp gi mu topp Sëñ Tuubaa ak bëgg gi mu ko bëgg, te nag nit ki li nga bëgg rek ngay topp.
Waaw, dëgg la de, waaw.
Doomu aadama doo gëstu loo bëggul, loo bëggul lu nekk doo ko jublu sax far, doo ko sax lijjanti ba di ko toppi.
Nit ki daal kon fu mu yendu fu ne ak bëgg
Ak bëgg moo ko fa bàyyi. Képp cofeel gi mu amoon Sëñ Tuubaa nag kenn dabu ko si moom Seex Ibra.
Ndeysaan.
Kenn dabu ko si.
Te cofeel gi mooy bëgg gi.
Te cofeel gi bëgg gi. Bëgg nag lu koy def si Baye Cheikh. Bëgg dañu naan xolo koy def. Waaye man dama naan bëgg est-ce que du leer?
Leer.
Waaw. Loo xam ne day jekki-jekki rek tàbbi si jëmmi nit ki rek. Maanaam de yenn saa yi da ngay gis nit koo xam ne danaan man diw de dama koo bëgg waaye xawma lu tax ma bëgg ko.
Kon daal bëgg doo ko làmb di ko daj.
Déet, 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 déet.
Doo ko gis ne lii mooy ak bëgg.
Mi ngoog.
Kon ak leer la ko.
Ak leer. Ndax nit di nga, maanaam di nga bëgg nit ki taxaw doo xam lu tax nga bëgg ko. Di nga gis nit di yëngu si dara. La muy yëngu mu neex la lool, nga ne ah, kii kat bëgg naa ko ndax lii muy def. Bëgg naa ko ngir waxtaane gi muy waxtaane si Ibra, wala bëgg naa ko ngir maanaam lii nga xam ne tey ji maanaam mi ngi koy def moom bëgg naa ko si. Nga xam ne maanaam boo koy bëgg ak di ko lijjanti loola nga koy loolay tax maanaam yow nga topp nga lijjanti ko. Waaye nag Cheikh Ibra bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa bëggum digal la te Yàllaa ko ko digal.
Waaw.
Yàllaa ko ko digal.
Waaw.
Keroog bi nga xamee ni ma ngay def li saxaaram googee, Sëriñ Musaa Ka da ko way ne mës nay xibaaru njébbaloom bay wax ni Yàlla mi ko moom. Yàlla moomu moo ko ne Bàmbaa la moom, raasi ko jox ko say pexe. Kon gis nga ndigal a ngoog, kon demal dana ko raasi ko jox ko say pexe, demal nga toppi ko.
Waaw.
Te jël sa lépp jox ko. Daa ne nag tegtal ko yoon wa am murit di aw ba raw pexe murit. Kon sunu borom moo ko tegtal yoon wa. Ba am ngërëm bëri murit te dootu reer di tex texi, mu daal di dem tey ba Dakar. Ngir dégg Bamba di fa xaar. Kon moom mi ngi doon gëstu kan mooy Sëñ Bamba ak sëriñ bi muy wër. Maanaam fan la koy fekk ak yan melo mooy nekk si moom. Te si maa ngi dégg si Baye Ndiaga mu ne Sëñ Bamba ne woon na Cheikh Ibra bu ñu demee mujjug jamono di nga ma wër, waaye ni nga may xàmmee nag laa lay wax. Ana noo may xàmmee? Sama njaboot gu jigéen gi ak sama njaboot gu góor gi ñëpp ay nit ay wàllu la ñuy doon. Te am na leer goo xam ne képp koo xam ne jàpp naa la ba defar la, leer googu day fees si yow dell ba da ngay mel ni jigéen wérul. Leer googu nag la Cheikh Ibrahima Fall gisoon sëñ Adama Gueye ak sëñ Makhtar Touré. Mu xam ne kat kam yi toppi ñii fa leen jógee. Ba mu leen gisee nag amatul jàmm. Ndax lan? Moom am na bëggu dem rek jaayanteeg sëñ Bamba.
Te nag booba ñu ngi ko doon xaar si kaw suuf, waaye nag ñu ngi ko doon xaar nag si kaw asamaan. Ndakate kon malaaka yi ña ngay sàppe di xaar naan diw ak diw wala jëmm ji bu gisee jëmm ji lépp defar. Ndax moo ne keroog ba may dem di Mbàkke Kajoor di jébbalu ci sëñ Bamba, jéego bu ma séq kënu tàkk sa aras. Jéego bu ma séq kënu tàkk sa aras, ndax xam na ni lépp a ngi leer. Waa léegi ba mu ñëwee moom Cheikh Ibrahima Fall si kër sëñ Bamba nag, ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor, lan la fa fekkoon ak lan la fa def wala lan la fa maanaam jëf.
Lan la fa jëf, waaw.
Waaw. Jëfin wi yaatu na, mënee su koo wax.
Waaw, ndeysaan.
Rawatina si benn jotaay.
Ndeysaan.
Waaye bi nga xamee ni maanaam ñëw na si sëriñ bi, laaj na koy laaj ngir lan? Bëgg gi mu am si moom. Te fas na yéeneen topp ko toppin wér, ndax nee woon na sëñ Bamba wanal nit ñi jikkoy yonent bi, wax leen aw meloom, ma liggéeyloo leen ñu texe.
Ndeysaan.
Kon Cheikh Ibrahima ñu liggéeyloo, ma liggéeyloo leen ñu texe.
Ndeysaan.
Waaw, ke lay liggéeyloo nag, kookee maanaam la muy liggéey, boo ko bàyyee doo jariñu. Fa mu jaar ngay jaar, lam la sant ngay def, lam la digal ngay def, fam la xoolloo ngay xool.
Tubaarkalla. Waaw, góor sëñ Daam.
Kon moo ñu xoolloo. Benn te kim ñu xoolloo mooy sëñ Bamba. Moo ñu jëfloo. Te lim ñu jëfloo mooy ndigal. Te neewoon na li ma daan def ci yoonu murit, luñ ko si boole boole si la, waaye luñ ko si génne génne si la. Daan ne képp koo xam ne wàcc nga yoon wi, dinaa la xaar si ñàll wi. Ndax lan? Aw ñàll jëmul fenn te ku ko topp réer.
Ndeysaan, tubaarkalla.
Cheikh Ibra wane yoon wi, Baye Cheikh.
Waaw, góor sëñ Daam.
Tubaarkalla.
Jërëjëf sëñ Daam, ci tàmbali tubaarkalla. Waaw, indi nga lu am solo, ndax da ngaa tàmbalee ca kaw li nga wax ne lépp loo xam ne bëgg nga ñu def la ko, da nga koy defee. Sëñ Tuubaa lim ne bëgg yonent bi moo tax ba deretam ak njabootam lépp mu jaay ko ngir bëgg yonent bi. Te da ngay gis ne bëgg gi nag lam ko mujj yóbbee. Kon ak bëgg lu am solo la. Yaa ngi koy wax léegi ne maanaam jëmmu xol ba moo ci am solo. Te xol bi nag, xol mooy bëgg, mooy bañ. Ndax boo déggee sax suñu borom ma ci xaddis mi wax ne xadd aflaxa man axlasa xalbahu lil iman. Nee na ki sell mooy ki sellal xolam ci ngëm Yàlla. Kon dafay mel ni ab xol mooy lépp. Léegi xol nag mooy bëgg. Sëñ Tuubaa it boo gisee bëgg gi mu bëggoon yonent bi sax moo dem ba yegg ci ne nit ñi dañ naan sax man damaa bëgg yonent bi, waaye far na jural ko nag yonent bi moom it di sàkku rek ci Yàlla ngir Sëñ Tuubaa doon ab liggéeykatam, mbaa muy doon ab soppeem. Raama min ilahi kaw nii xadimahu ak kaw nii xabibahu.
rasulullahi
Kon dafay mel ni bëgg gi mu bëggoon yonent bi moo dem ba lekk léppam. Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibrahima it ni nga ko waxee, ndeysaan, damaa gis fu sëñ Ahmadou Diaw Baxa, dangaa tàmbalee fu am solo nag. Ndax dama lay kàndangar rek bàyyi la nga jàll. Ndax bëgg naa ci dëgg dëgg nag bëgg gi Cheikh Ibra Fall bëggoon si Sëñ Tuubaa ba tax gisatul dara. Wax nañ ne sax musu ko woon a xool ay bët. Li tax mooy ak bëggam. Bu ma saana jàkkaarloog sëriñ bi, feneen la daan ne. Kon kooku bëgg Sëñ Tuubaa moo sonaloon Cheikh Ibra. Léegi nag sëñ Ahmadou Diaw Baxa, sultaanul aarifina, wala ba bi muy woy, bi muy wax ci Sëñ Tuubaa, dafa wax ne man Ahmadou Diaw Baxa day bëgg Sëñ Tuubaa mooy saw werde.
Waaw.
Werde.
Waaw, mooy sama werde.
Nee na bëgg Sëñ Tuubaa.
Bëgg Sëñ Tuubaa.
Nee na mooy saa werde. Ba yàgg sax mu ne waaye sax ca Yàlla muy borom aras. Nee na ku fa dem, werde wu fa gën mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Moo tax ma ne Cheikh Ibra raw na gaa yi, raw nay maasam te deefu ko jot.
Waaw.
Bambaa ko sempi ma raw. Dafa wax ne mahabbatu Abdul Xadimi wirdi wa huwa lada zil arshi xayru wirdi. Dem na sax ba naan bëgg Sëñ Tuubaa dalay fegal loo ragal. Bëgg Sëñ Tuubaa day tax a tabbi aljanna. Mahabbatu Abdul Xadimi takfi sarran wa an jalbi xuyuuri takfi. Mahabbatu Abdul Xadimi tooti barakatin min barakatil mu'ti. Dem na ba naan ko mahabbatu Abdul Xadimil janna tudxilu ahlaha min insil janna. Kon da ngay gis ne bëgg Sëñ Tuubaa moom li muy maye kenn xamul nu toll. Cheikh Ibra nag moom bëgg Sëñ Tuubaa téye ko nii moom, nga xam ne bu ñuy waxtaane Sëñ Tuubaa moom ak bëgg moom Cheikh Ibra Fall li ñuy jël. Kon daa mel nag murid yaa ngi ñuy topp, soxna Ndey Seen, ñu ngi koy siyaare bu baax, ñu ngi bàyyi xel ndeysaan fi ci yëmbal, jàmbaar la. Soxna Astu, soxna Astu Yaay Fall, soxna Mbaaco, ñoom ñooñu ndeysaan. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, ñu ngi bàyyi xel jotaay bi. Sëñ Daam, waaw, moom ne boroom xam-xam moom ku ko invité toog ak moom, moom bul ne ko fi yow daal duggaatal ci bëgg gi Cheikh Ibra Fall bëggoon Sëñ Tuubaa ba boo nee jàkk fotoom ba sax di gis Cheikh Ibra Fall ci biiram moom Sëñ Tuubaa.
Tubarkalla, tubarkalla. Jërëjëf Baye Cheikh. Ndeysaan, kàddu gi am na solo lool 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 lool. Ñu ngi lay ñaanal baax te siyaare soxna Ndey Seen moom, soxna Mbaacook, soxna Asu, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Baye Cheikh, li nga wax si bëgg gi, damay wax ni bëgg Sëñ Tuubaa moom amul yamu. Ndax saa boo xëyee, noo mën a def ba sa bëgg yokk rek defal. Waaw. Bëgg gi ma gis bëgg Sëñ Tuubaa fii la yam. Loolu am murid di ko wax. Déedéet. Te bëgg nag mooy jëfloo nit de. Waaw, bëgg nag moo ñuy jëfloo. Baye Cheikh, Cheikh Ibrahima Fall bëggam si Sëñ Tuubaa doy na sëkk. Ñu ne la mënul woon a jotaay ak sëriñ bi nii. Toog nii di ko xool ñu jàkkaarloo. Loolu mënul woon a am. Ndax lan? Cofeelam. Bëgg gi mu ko bëggoon. Bu mësaan a toog ak moom, mësul toog jàkkaar ak moom nii. Cheikh Ibra da daan sax far tàlli. Da daan sax far tàlli.
Moom Cheikh.
Am na bis boo xam ne ngir bëgg gi rek si laay wax. Sëriñ bi daa am mag ñi, ñenn si mag ñi ñu doon waxtaane murid saadix ak wàllu Yàlla. Wu si féete kaw. Sëriñ bi dégg ko génn. Daan ne kan ngeen teg wàllu Yàlla? Ñu ne ko sëñ Mbàkke Buso. Sëriñ bi ne woowi leen ko. Ñu woowi sëñ Mbàkke Buso, sëñ Mbàkke Buso ñëw. Fekk booba laataa muy ñëw, am na ku nekkoon sa jotaay ba yore woon kaala gu xonk. Sëriñ bi ne ko da ngay jal fee ab jal nga suul fa kaala gi. Bu Mbàkke Buso ñëwee ngeen laaj ko lu mu fi suul. Bi sëñ Mbàkke Buso ñëwee ñu laaj ko lan lan suul fii. Mu ne kaala gu xonk ngeen fi suul. Ñu sulli kaala gi, kaala gi xonk cuur.
Ndeysaan.
Sëriñ bi ne suulaat leen kaala gi. Ñu suulaat même kaala gu xonk gi. Sëriñ bi ne kan ngeen teg murid saadix? Ñu ne ka xanaa borom njañ ya, Ibra Fall. Mu ne woowi leen ko. Ñu woowi Cheikh Ibrahima Fall. Bi Cheikh Ibrahima Fall ñëwee ngir bëgg gi ñuy waxtaane, bi mu ñëwee rek dafa tàlli.
Ndeysaan.
Noonu foofee sëriñ bi moo ne ko pëkk pëkk Ibra Fall. Mu ne ko Fall, mu ne ko jugal nga war jal bi. Lam ko wax mooy man Mbàkke du ma gis, dimbali ma. Du ma gis. Bu yaboo nga dimbali ma. Mu ne ko dimbali nan la, jugal nga war jal bi. Cheikh Ibrahima Fall dem di wër jal bi. Ba si yàgg sëriñ bi ne laaj leen Ibra Fall luñ suul foofu. Biñ ko ko laajee si maanaam Cheikh Ibrahima Fall dafa ñëw ba tiim sëriñ bi. Fekk booba sëriñ baa ngi kaalawoo kaala gu weex. Mu ne ko ginnaaw da ngay kaalawoo kaala gu weex, kaala gu weex lañ fi suul. Te booba kaala gu xonk lañ fi suul. Ñu sulli kaala gi, kaala gi xonk cur, kaala gi weex tàll.
Ndeysaan.
Sëñ Bamba ne soo jot daan ne wàllu Yàlla sañ naa gisub dogal te du sa mën dara. Murid saadix sañ naa gisub dogal mu soppi ko. Nga xam ne bu doon weex la sañ nga koo def ñuul, bu doon ñuul sañ nga koo def weex. Loolu garaatu murid saadix la.
Ndeysaan.
Waaye bëgg gi rek moom bu mësaan a dégg turu sëñ Bamba rek, yow mi nga xam ne tey yaa ko wax si maanaam comme sëriñ bi ne yónnee kër Seex Ibra ne dem leen wooli ma ko, wala dem leen yóbbul ko ndigal lii, kookee moom du ñàkk xaalis sa at ma. La muy njëkk a def mooy neexal la ba noppi, bu dee ndigal loo ko indi mu doog a dem jug doxi ko.
Wax nañ ne sax ku ko daan woosi doo taxaw ci kanamam.
Doo taxaw si kanam, waaw.
Danga koy wetu ndax nee na bu nee bëreet da lay yóbbaale. Ngir bëgg Sëñ Tuubaa gi, waaw.
Am na ku ñuy wax sëriñ Ibnu Amar. Si mag ñi woppoon Sëñ Tuubaa la, sëñ Ibnu Amar.
Ñu ci siyaare bu baax sëñ Basiiru.
Sëñ Basiiru Amar ñu ngi koy siyaare bu baax, di ku baax ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw. Sëñ Ibnu Amar, sëriñ bi da ko mos a wax ne ko kaay ma yónni la kër Ibra Fall. Keroog dafa reetaan.
Ndeysaan.
Lan moo la tax a bëgg? Mu ne damaa xam ne su ma demee si Ibra Fall ne ko kaay wuy sëñ Bamba, at moom du ma si ñàkk xaalis. Keroog bi nga xamee ni ñëw na, fekk boobu Seex Ibra toog jublu xibla. Keroog dafa ñëw ba si wetu ndajoor wi. Ñu xamte ko ba jot ay noppam ne ko Fall kaay wuy sëñ Bamba. Seex Ibrahima Fall aj loxo yi di fudd. Nee na fi ma toog maa ngi dégg yax yi Seex Ibra, yax yi di foq. Nee na daa di ne Yaaram Mbay, sëñ Yaaram Mbay, Yaaram Mbay, mu ne ko Fall, mu ne ko neexal leen Ibnu. Nee na ñu may jox yére yi, di ma jox xaalis, di ma jox teral. Mu laaj satala jàpp. Nga xam ne kon bu mësaan di jug di dem di wuy ji sëñ Bamba, ndakate da daan yeesal njàpp ba noppi doo ko dem doxi ko. Lan moo waral loolu dana leer sa kanam.
Waaw.
Bi nga xamee ne ànd naag mbooloo mi dox di wuti nag kër sëñ Bamba, daa di namaat kaay wuy sëñ Bamba. Daa di namaat, mu laajaat ko sëñ Ibnu Amar ne ko lu sëñ Bamba wax, mu ne ko da sëñ Bamba nee na nga ñëw wuyu ko. Mu ne Yaaram Mbay, mu ne ko Faal, mu ne ko neexal leen ko. Mu laajaat satala yeesal njàpp. Fas yéene doxaat wuti kër sëñ Bamba.
Mu di ko def, di ko def bay bëgg dugg sa kër ga. Fekk booba sëñ Amar moom lañ ko gàcc ci yére ak i xaalis moom diisal na ko ba daa mujjee sa mbooloom. Cheikh Ibrahima Fall daan ne sëñ Yaaram Mbay, Yaaram Mbay. Mu ne ko Fall, mu ne ko kaay wuy sëñ Bamba si noppu Ibra Fall njàpp tudd na si.
Ci.
Sang farataa si waroon. Ndax bànneex bi muy def si man benn bànneex warulu ko.
Ci. Ndeysaan.
Xanaa kay loolu moo di bëgg.
Ndeysaan. Ci.
Nga xam ni tey jii yow buñ la, xam nga tey jii da ngay gis murit boo xamante ne si sëriñam da koy woolu. Mu nekkoon si yitte. Ngir mu dagg yitte ya dem wuyu ji ko rek di da koy diis.
Ndeysaan.
Wala sëñ bi wala aw sas. Aw sas tàbbi. Ngir maanaam sas woowee ñu joxe ko loolee rek da koy diis.
Ndeysaan.
Loolu nag bëri na si taalibe yoo xamante ne si xëy na pas-pas ba nga xam ne moom lañ am. Ah, Cheikh Ibra wanewul woon loolu de.
Dëgg la de.
Te nag Cheikh Ibra lañ sëñ Bàmba royloo de. Moom képp la ñu royloo. Bu dee jëf. Cheikh Ibrahima Fall da daan wax naan sëñ Bàmba ab dëkk la, man Ibra Fall maa yoon wu fa jëm. Maa yoon wu fa jëm. Te daan na wax sëñ Bàmba ne ko dinaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal. Bàyyi sax xanaa xamoo ni nit koo bëggul doo ko jëfal dara.
Waaw.
Koo bëggul doo ko jëfal dara.
Waaw, dëgg la.
Jëf balaa neex li ngay jëf, ki nga koy jëfal nga bëgg ko. Si mooy tax yow nga am positif si jëf ji. Ba saa boo jëfee ñu ne la ah, jëf ji sell na ak saa. Nga am ngërëmal sëriñ bi.
Ndeysaan.
Moo tax ñu ne jëf joo gis, yéene mooy jiitu ba noppi. Te yéene lu koy def? Xol.
Ci ndeysaan.
Moo tax ñu ne xolay bëgg. Waaye lan moo di bëgg ba noppi?
Ndeysaan.
Dégg nga? Kon xol mooy bëgg. Waaye gis nga moom bëgg gi nga xam ne moom la bëggoon Sëñ Tuubaa. Boo ko nattee si ay jëfam da ngay xam ni kat Cheikh Ibra amul woon àpp Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan, wallaahi.
Ndax fi nga xam ne fa la koy fa moom la ku baax ki jaraloon. Ba saa bu jugee di jëf, xoolu woon lii bëgg ba tey miir la, wala lii garab la, wala lii nangam la. Saa bu jugee di jëf rek day jëf. Fi Sëñ Bàmba joxoon foofa lay jaar. Ngir lan? Bëgg gi nga xam ne maanaam moom la bëgg Sëñ Tuubaa. Nga xam ne bu Sëñ Tuubaa ne ko Ibra Faal jugal nga aw fii, dafay daal di juga aw. Ndax dara du ko gàllankoor. Am na bi sëriñ bi maanaam takkalu néeg bu yees tàq boo xam ne dara tàbbee sugu ko. Mu woo kenn si mag ñi. Mu dugg xool, ñëw na sëriñ bi dara nekkul si néeg bi. Bi mu wooyee Cheikh Ibrahima Fall, mu ne ko génneel ma fa nangam. Mu dugg si biir néeg bi moom Cheikh Ibrahima Fall di wër loolee. Te xam na ni néeg bi dara tàbbee ko si ay jumtuwaay. Cheikh Ibrahima ngi si biir néeg bi di wër loolee.
Ndeysaan. Ci.
Bu ne ko Ibra Fall xanaa danga koo gisul? Du na ko déedéet, danaan ko maa ngi koy bëgg a gis.
Ndeysaan. Ci.
Maa ngi koy bëgg a gis.
Ndeysaan.
Loolu nag moo di bëgg ak yéene. Ba sëñ Bamba xamee ni Cheikh Ibrahima Fall du ko gàntu mukk. Te bu ko woowul néeg bi fi lay noor moom.
Ndeysaan.
Mu mujj ko woo. Rëdd woowee ca nga xam ne moom la sëñ Tuubaa rëddoon ba mu naan ku ko jéggi tàbbi sawara. Sëriñ bi Cheikh Ibrahima Fall biñ ko gisee muy ñëw, dañ koo dogaale. Ne ko sëñ Bamba rëdd fii rëdd, nee na ku ko jéggi tàbbi sawara. Mu ne moo leen tax a toog fii? Ñu ne ko waaw. Mu ne ah, toog leen fii ñu di leen tiital. Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee waxuma laa tàbbi si biir rëdd bi, waaye rëdd bi si boppam da ko ginnaaw sëñ Bamba ko rëdd rek.
Waaw.
Te cofeel gi mu am ci moom ëpp na, dafa far rëdd bi ba pare maasa la lekk. Tàbbi si biir rëdd bi fekk sëñ Bamba fi mu ne. Mu ne ko Ibra Fall xanaa fere yi toog foofu waxuñu la dara? Mu ne ko ah kay. Dégg naa ñu tudd rëdd tudd sawara. Waaye man Mbàkke bëgguma la ngir aljana.
Ndeysaan.
Bëgg nga de, bëgguma la ngir aljana. Bëgguma aljana, ragaluma sawara. Man yow képp laa bëgg.
Cey.
Dégg nga, bëgguma aljana.
Bëgg Sëñ Tuubaa moo tax.
Moo tax.
Ba faaleetul sawara.
Déedéet.
Faaleetul àjjana.
Ni ngoog, waaw.
Ngir Sëñ Tuubaa.
Ngir Sëñ Tuubaa, waaw. Nga gis ni kon cofeel gi mu amoon Sëñ Tuubaa, bëgg gi nga xam ne moom la amoon sëriñ bi amul woon àpp. Waaye nag Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamee ni maanaam ñëw na si kër sëriñ bi, na ko wanal nit ñi jikkoy yonent bi, wax leen aw meloom, ma liggéey loolu leen ñu texe. Keroo ba ko sëñ Bamba nangulee, lan la def? Bu mësaana ñëw danaan bu ko kenn nuyu di nuyoo loxoy kese, muy nuyoo murit. Képp ku koy nuyu na nga bàyyi si loxoom dara. Bu kenn du nuyu sëñ Bamba na sojjat taxaw, dégg nga? Wala nga koy nuyu di sol mbaxana, wala ngay dugg si kees gii di soli daal.
Ndeysaan. Ci.
Loolu bu ko mësaana wax nag, day daal di génn mbooloo ma dem toog nee di xool diggante sëñ Bamba ak fere yi.
Ndeysaan.
Loolu mooy jëf ja. Am na bis boo xam ne wax na ne dafa indi ay dàll, indi ay nefere, indi aw yat. Keroog bi nga xamee ne sëriñ bi gis na ko, dana ku fi teg lii? Ñu ne ko xanaa Ibra Fall. Mu ne woowi leen ko. Sëñ Bamba daawul wax ci ginnaaw nit. Woowi leen ko, ñu woowi ko mu ñëw.
Mu ne ko Ibra Fall, mu ne ko Fall, mu ne ko yaa fi teg lii, mu ne ko lu waral lii? Mu ne ko dama ne képp koo xam ne dugg nga fii si kees gi, sol lii, joxoñ dàll wi, dinaa jëflanteeg yow si lii, joxoñ yat wi, ba nga génn lii, joxoñ nefere yi.
Ndeysaan.
Nga xam ni xoolu woon ku koy tagg, xoolu woon ku koy gërëm, xoolu woon lenn. Man la mu xooloon mooy bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa. Te bëgg googu, maam Seynabu.
Ndeysaan.
Maam Seynabu dafa bëggoon Sëñ Bamba.
Ndeysaan, maam Seynabu Njaay.
Maam Seynabu Njaay. Xam nga ñu baree bari dafa am loo xam ne dañ koy wax, te loolee daanaka demeewul nenn moom. Maam Seynabu bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa yegg na si bu Sëñ Tuubaa daan woo maam Seynabu, sunu ndey la ko daan wax, sunu ndey.
Ndeysaan.
Sunu ndey. Am na bis boo xam maam Seynabu dafa génn, sëriñ bi ne ko sunu ndey. Maam Seynabu wuyu, mu ne ko ndax xam nga turu biir wan lay wooyee ëllëg yowmal xiyaam? Maam Seynabu na tekk. Sëriñ bi ne ko ëllëg yowmal xiyaam day diw amu fa, doomi diw amu fa, kenn ku si nekk la nga doon tuddoo rek, la nga doon jëf rek mooy sew tur. Gis nga Baye Seex, ëllëg bu ñu ne ana jullikat yi, ab kuréel la ñuy doon.
Waaw.
Ana ñi daan jihaat ci yoonu Yàlla, ab kuréel la ñuy doon.
Kon Yàlla du ne ana Seex Ndaw, ana daam, ana nangam.
Dit Loolu turi àddina la.
Ana ñi daan nangam rek.
Ma ngoog, waaw, ña daan ab kuréel par kuréel lay doon. Waaye tur yi ñuy am ñun, waaw, tur yi ñuy tur àddina la. Buñ ne ana ñu bëgg Sëñ Bamba, Sëñ Tuubaa, tur maanaam ak kuréel la ñuy doon.
Wa xiila in xadara yawmul baari.
Ma ngoog.
Wa kaabadal wara jawa, wa xiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa naari.
Warkalla.
Wa kaabadal wara jawa wal humma naada munaadin ayna ahlul xidma. Kon mooy li nga wax ni ana ñi daan liggéeyal jullit.
Ana ñi daan liggéeyal jullit.
Kon par mbooloo la Yàlla di
Par mbooloo la Yàlla di woo. Waaye dana sëriñ bi dane maam Seyni bu ëllëgee boo déggee kàddu gu ne ana nday ki wane ki dimbali jaam ñi, neel ñokkit jigu yi xam ne Yàlla ni wax.
Ndeysaan.
Kan moo ma wane? Seex Ibrahima Fall. Kan moo dimbali jaam ñi? Sëñ Bamba.
Ndeysaan.
Moo tax Sëñ Bamba waxoon Sëñ Abdou Karim Touré, Abdou Karim, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loo mën a gis Ibra Fall raw na. Jël loxoom teg ko sa bët ya, jël loxoom dellu ko teg sa nopp ba, ne ko loo mën a dégg Ibra Fall raw na.
Ndeysaan.
Kon raw gi Seex Ibrahima Fall raw, lan moo ko ko jox? Bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Ba noppi it maanaam topp ko, di ko liggéeyal si guddi yi, di ko liggéeyal si bët. Seex Ibrahima Fall mësul dégg Sëñ Bamba nee na bëgg na lii, mën na koo sant keneen, Seex Ibrahima Fall jug defe ko. Am na bis boo xam ne tawat ji da koo dikkal. Tawat ji bi mu ko dikkalee, Sëñ Bamba daal di jël piliyaan jox ko ñenn si mag ñi si fere yi, daa di jël gàllaaj saafara joxe, daan na boo leen demee nee leen Ibra Fall la dale sa kaw sa kawaru boppam ba si wewu tànkam lu say metti maa tax. Daana boo leen demee jox leen ko piliyaan bii, nee leen ko na siy dallu. Bi nga xamee ni mag ñi ñëw nan, Sëñ Fall daa di jóg, daan naa xeetu Sëñ Bamba ngi may xeeñ. Nga xam ni maanaam bëgg na Sëñ Tuuba ba képp koo xamante jógee nga kër Sëñ Bamba ñëw ci këram, xet gi da koy daal di xeeñ. Waaye nag ndax lan moo waral lool? Gis nga Baye Seex, bëgg lu am solo la si doomu aadama, ndax nit ki soo ko bëggee doo ko gaañ mukk te doo xeeb daraam. Waaye xeetu Sëñ Bamba ngi may xeeñ.
Waaw.
Xeetu Sëñ Ba te fere yi ñoo ñëwoon, mu teg leen fa mu teg Sëñ Bamba nag. Ndax lan lu waraloo fonk gi mu fonkoon Sëriñ Tuuba?
Waaye ne kay su masaana yónnee sax ca kër ga.
Waaw.
Ab taalibeem yónni ko ci kër Sëñ Tuubaa. Bu taalibe bi demee, Sëñ Tuubaa yónni waat ko. Nee na bu ñëwaatee ci kër gi danaan ko ah doom, yow day bis ni ki tey kenn dootu la yónni.
Kenn dootu la yónni.
Ngir ndax lan? Sëñ Tuubaa yónni.
Yónni na ko. Wa ngoog, waaw. Kon gis nga, kon moom laa lay wax ne la lu jógee kër Sëñ Bamba sax bu ñëwee si këram da kay fonk.
Ndeysaan.
Bi nga xamee ni jug na, daan na lu sama sang ba wax. Ñu ne ko moom day moo la jox piliyaan bii, nee na nga siy dallu. Serigne Fall nangu piliyaan bi. Daan na boo leen demee nee leen ko bu ma joow te demaguma aljana.
Ndeysaan.
Moo ma njëkk a jug fuuf di jëfal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te ba tey jii mi ngi jëf.
Ndeysaan.
Te feek mi ngi sunu kanam di jëf, ñu nekk si ginnaawam di jëf.
Ci ndeysaan.
Moom laa la wax ne la ku leblewul dara kenn du la ko fay.
Ndeysaan, ñu ngi ziar nag sa soxna Maam Jaara.
Soxna Jaara, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax, Soxna Jaara Buso, waaw, maa ngi koy ziar bu baax, ndeysaan.
Ziare moom it mi ngi bàyyi xel jotaay bi.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Tubaarkàlla. Waaw, jàmbaar dëgg la.
Di jàmbaar, waaw, wallaay ndeysaan. Di ziar bu baax it soxna Soxna mama muy soxna sëñ Góora mi. Ñoo ngi koy ziar bu baax a baax, waaw, ñu ngi koy ziar bu baax, waaw, ndeysaan, nga xam ne kendal googee moom moo ko def, waaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar mbokki taalibe yëpp. Waaye noonu Waaw, soxna Xadi Njaay, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax, waaye it tubaarkàlla soxna Xadi Njaay di ku baax moom it.
soxna Xadi Njaay.
Noonu laay ziaree bu baax it ba sama benn wëllëre muy soxna Mareem, ñoo ngi koy ziar bu baax. Di ziar bu baax it soxna Kiné Puy ak soxna, waaw, soxna Kiné Puy ak soxna Kumba Njaay, soxna Absa Taal.
Ñu ngi leen di ziar.
Ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Ay jàmbaar lañ lool.
Soxna Fama Jóob ak ñëpp rek ñu ngi leen di ziar. Ak soxna ñoom Ndey Màgget, soxna Kiné moom lii moo ko jënd. Soxna Absa gis nga mooy soxna Kumba Njaay jënd kaala gi ak mbaxana maag ya sa aju yëpp. Lan moo waral loolee? Muy maanaam bëgg gi nga xam ne moom lañ bëgg Sëñ Tuubaa.
Waaw, képp, waaw.
Nga xam ne biñ jàppee émission bi rek dañ ne la nga fay sol rek maa koy wecceeku. Loolu nag la ko waral mooy bëgg gi.
Macha Allah.
Waaye Baye Cheikh.
Waaw, bëgg Sëñ Tuubaa gi.
Bëgg Sëñ Tuubaa gi moom, waaw.
Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa.
Waaw. Waaw, moo ne Sëñ Daam Waaye bëgg gi, wax nañ ne bis sax loolu Sëriñ Modou Aminta Fall nangu ndigal.
Baye Cheikh sax. Waaw.
Nettali na ko. Ne bis Cheikh Moussa Fall sëriñ bi da koo woolu. Di ko liggéeyloo. Xam naa mbaar wala.
Waaw, waaw.
Nee na keroog ba ko Seera Fall déggee daa wuti ji ay bagaasam ñëw bëgg koo liggéey. Sëñ Tuubaa ne tëll ne ko kooku, mu ne ko Ibra Fall, mu ne ko santuma la ko, Moussa Fall laa ko sant. Nee na keroog maam Cheikh dana wëriñ daañ ne man de su ma xamoon ne su ma juree doom mu may suuf di liggéeyal sama sëriñ jar na bañ a jur doom.
Ci Yàlla.
Kooku ak bëgg ko sonal Sëñ Daam.
Ci Yàlla, waaw. Loolu nag la ko waral mooy bëgg gi nga xam ne moom la bëggoon sëriñ bi. Nga xam ne li waral lool mooy bëggul woon dara dox si digganteem ak sëriñ bi. Baye Cheikh. Bëggul woon, Cheikh Ibra Fall bëggul woon dara dox diggam ak Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Boo xoolee Cheikh Issa Diène, maam Cheikh Issa Diène.
Waaw.
Dafa am bi sëriñ bi ñi mooy bi di liggéey jumaay Njaaréem. Sëriñ bi dafa ñëw taxaw ci kanamam. Neexit googee nga xam ne maanaam moom la neexee ci moom, nga xam ni maanaam taxaw na ci kanamam rek. La mu doon tëcc far Yàlla muy tëcc baaraam ba. Sëriñ bi bi mu ko xoolee na ko Issa luy lii, mu ne ko ak a neexoon ñu am àddina ak li si biiram ba sante la ko. Sëriñ bi ne ko taxul ngeen dab sama àq. Ana nu ñuy def? Yëg leen na naar bee fi indi xorom si. Yëg leen na naar bee fi indi xorom si. Baye Cheikh. Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Man damay faral di wax ni li sëñ Mbay Jaxate wax, nga xam ni maa ngi ko toxalee si Baye Njaga, Yàlla na ko sunu boroom dolli leeram. Dafa wax ni Cheikh Ibrahima Fall day téereb yoonu murit. Waaw, day téereb yoonu murit. Alxuraan dafa ñëw di tegtale. Di ñu xamar nii la ñuy toppee sunu boroom, nii la ñuy jullee, nii la ñuy woore, nii la ñuy nattee asaka, nii la ñuy xajee màkk, nii la ñuy sangoo, nii la ñuy kiyee, yépp Alxuraan indi ko. Nga xam ni képp ku ko topp di nga dañ ci réer. Waaye sëñ Mbay Jaxate daf ne Cheikh Ibrahima Fall mooy téere bi yoonu murit. Ndax moo ne xamal yow ni Sëriñ Ibra Fall ak Alxuraan yoo yam si jaam ñi, gisal ma woon la ko. Lu waral loola? Mu ne ba yeneen ba nekkee sa mbokkam yow woon moroom lañ ko defoon, booba sujjóot bi xewul. Bu toogee si kaw ñu toog si kaw. Su waxee ñuy werante ko weddee ko xul. Ba Yàlla wàcc si ñoom saaru xujuraat la ñuy soog a xam ne la ñuy def warul. Daan na la woon loola nag. Mooy tey jii Seex si Seex Bàmba mii ba Seex Ibra Faal ñëwagul mbiram yaatuwul.
Ndeysaan.
Ba Seex Ibra Faal ñëwagul mbiram yaatuwul. Te xam ngeen ne bi Seex Ibra Faal ñëwee si kër Sëñ Bàmba, bëri waana tey jii loo xam ne soppi na ko fa nag. Soppi na ko fa. Bëri waana tey jii loo xam ne dañ ko daan xaaree. Seex Ibrahima Fall daa war xaar dara. Xamul woon guddi na, xamul woon bëccëg na, xamul woon naaj na, xamul woon tàng na. Lépp loo xam ne sëriñ bi bëggoon na ko rek, la muy njëkk a def mooy jug dem doxi loolee balaa kaa sëriñ bee soxla. Bu dee matt jalamaan yi nga xam ne sëriñ bi da ka daan soxla, daawul manqué, daawul bàyyi ba sëriñ bi soxla ko muy doog a wut, da daan fexe muy fekkante. Dégg nga? Bu dee ndigal loo xam ne sëriñ bi dox koo jox, mu war koo doxi, moo xam gaynde traversé mbedd bi, àll bi, wala muy garab goo xam ne ay ndëgg sa nekk, wala muy leneen, xoolul lool. La muy xool mooy lii sëñ Bàmba bëgg na daaw sotti ci lu mu gën a gaawee. Moo tax cër bi nga xam ne moom la amit, sëñ ma jox paxa sultaanu arifin, sëriñ bi mayoon na ko ngoon bu jot muy wisit àjjana, këri àjjana yi. Waaye la gën a doy waar mooy Kër gu rafet bu mu gis ba di ko yéem, buñ nee fii ku ko moom, mu ne Ibra Fall. Keroog bi mu ñëwee, sëriñ bi daan ko xanaa bu ëllëgee Ibra Fall ay sédd ñëpp, mu ne ah, ndaxam moos kenn ku si nekk jox na la sa cër.
Ndeysaan.
Ana lu tax nga wax loolu? Mu ne kër gu rafet bu ma gis aljana, su ma nee fii ku ko moom, ñu ne ma Ibra Fall, xanaa bu ëllëgee moo ñuy sédd. Mu ne ko mu jow paxa, waaw, mu jow paxa, mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko ana loo bëgg? Mu ne ko xanaa bu ëllëgee ma mel ni Ibra Fall. Mu ne ko faat na, ndax teg naa ko samay mbaq, sànni ko foo xam ne bu fa jóge woon di xawaate ko ba saa di taxaw du laal suuf.
Ndeysaan.
Ndax lan? Jëf ji nga xam ne moom la doon jëfal sëriñ bi, moom Cheikh Ibrahima Fall.
Yaa njëkk a jébbale sa xol.
Mu ngoo ko.
Te kon nga gaayee xol
Te li gën a doy waar mooy ni fi sëriñ bi nekkee woon, mu di ko gis. Bi nga xamee ni sëriñ bi làq na suñuy bët, noonu la toppee woon Cheikh Mouhamadou Moustapha. Nga xam ne jëfi tayam méngoo na ak jëfi démbam. Dégg nga? Daan na wax sëñ Bamba ne ko dinaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal. Te tey jii firnde la si. Li fay la ñu fay jële, jëluñu ko di ko yóbbu si kër seexu kenn wala ñu koy jële kër njabootam, dañ koy yóbbu si ki nga xam ne moo fi toogal sëñ Bamba. Dégg nga? Dinaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal, waaye jamono dina ñëw fu sëñ Bamba sampee mbër, dinaa samp mbër sa wet ga. Lan moo waral loola? Defuma ko ngir wujjeeg moom, waaye dama koy def ngir mbërug sëñ Bamba. Fu mu joxee ndigal, sama mbër jëfe ko. Tey jii Cheikh Mahamadou Muntaxa bu joxee ndigal, ku mu koy jox? Sëñ Amdi Xadi, sëñ Amdi Xadi jëf.
Góor sëñ
Moo waral nag fu sëñ Bamba jëf sampee mbër, ma samp mbër sa wet ga.
Macha Allah.
Defuma ko ngir dennanteeg moom, waaye dama koy def ngir mbërub sëñ Bamba. Fu mu joxee ndigal, sama mbër jëfe ko. Jëf jaa ngi noonu.
Jërëjëf sëñ Daam, tubaarkàlla. Li ngay indi ci bëgg sëñ Tuubaa gi daa am solo lool lool lool. Mboolem murid yëpp nag ñu ngi topp jotaay bi. Sunu baay Baay Talla Gaye moom day wéttalikoo Jësbul Murid, nekk fii ci Ndakaaru, jàmbaar lool moom sëñ Moustapha Abdou Khadir. Sëñ Baay Talla Gaye ndeysaan mi ngi bàyyi xel jotaay bi, di ko ñaanal tawfeex ak mboolem njaboot ga yëpp nag, macha Allah. Soxna Nday Seen moom it, moom maam Lamp Daaru Bayre, nekk moom it fii ci Ndakaaru, ndeysaan moom it mi ngi bàyyi xel jotaay bi, di yónnee ab siyaaram. Tubaarkàlla. Sëñ Cheikh Khadim ndeysaan mi ngi naan ma sëñ Daam ndakate tubaarkàlla.
Sëñ Cheikh Khadim ziyaare wa nga koy ziyaare baax nag ndeysaan, tubaarkàlla, waaw.
Xam naa ne sëñ Cheikh Khadim sax daa mel ni xam naa ne daal ñàkkul ne waxukaayam googu daal gaa yi daa am nuñ ci jaaree. Xam naa ne ba TikTokam bi nee na daa mujj dem. Ba fi ne nii kenn dootu ko topp nag moom fii ne jamono ji, xanaa mu ubbiwaat beneen. Ñàkkul ne nag gaa yi signalé rek ñoo ko signalé, waaye liggéey bi muy liggéeyal Cheikh Ibra Fall moom du dog mukk.
Ah de, day liggéey Cheikh Ibra, waaw, moom day liggéey Cheikh Ibra, loolu day wéy, waaw.
Macha Allah.
Waaw, tubaarkàlla.
Sëñ Daam, yaa ngi woon ci fu am solo nag, muy bëgg gi Cheikh Ibra nga bëggoon sëriñ bi, ba taxoon mu jaay léppam joxe ko ngir Sëriñ Tuubaa. May wax ne Cheikh Ibra day ak bëgg day doy na sëkk ñu ne koo xam ne joxe nga sa alal, joxe nga sa jëmm, joxe sa alal, waaye nag joxe sa taaw. Ak bëgg foofu la mën a yem nag. Ndax buñ ne la Cheikh Ibra bi muy nekk Ndar, ñooy la boo daan lim borom alal yi da nga ko ciy boole, mooy commerçant bi gën a mag. Ñoo la bi mu fiy bàyyi ko ci njaareem, mooy le 3 juin 1930, ñoo la 450 francs la fi bàyyi. Kon da ngay xam ne kii kat la mu waxaale woon, la mu waxoon nag yonent bi maam Sëñ Tuubaa jugu ca mukk.
Déedéet.
Mooy Sëñ Tuubaa nga ne ko na nga xam ne Ibra Faal mbaar mu lay keral sax doo ko am fii. Mu ne ko nag man soxlawuma fii dara, samay mbir ëllëg laa ko soxla.
waaw
Waaye kenn ci mag ñi nee da koo laaj Cheikh Ibra Fall ne ko dañoo gis bi ngay jaayanteeg sëriñ bi nga ne ko soxla woo fi dara, waaw léegi barke bi la topp ak mbooloo mi ak lii lan moo ko waral ko? Maam Cheikh daañ ne ah doom, ba ma sukkee ca kanamu Sëriñ Tuubaa ba jaayanteeg moom ba siggi, nee na sama óom yi suuf sa ca taxoon, nee na mooy barke bi ma topp nii, waaye samay mbir dara feeñu ko.
Wallaahi.
Kon bëgg Sëriñ Tuubaa rek kay ndam. Moo tax may wax ne bëgg Sëriñ Tuubaa bu doon jëmm la, Sëriñ Daam, jëmm lan moo ci am solo? Xol.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, waaw.
Nañ sàng ne xol mu mooy nit. Waaw, xol bu deewee rek nit ki dee na.
Nit ki dee na.
Moo tax nga dégg Cheikh Ibra sax am na fu mu koy waxee naan kuy dee di dund. Naan maag Cheikh Ibra, maag Sëriñ Tuubaa ñooy fekk kuy dee di dund. Ñu ne ko kuy dee di dund nu muy mel? Mu ne koo xam ne day dox nii rek waaye jëmmam xol ba dee na. Xol ba dee na mooy leeri Yàlla yi mënut a dugg ci xol. Te xol bu dee mooy foo xam ne leeri Yàlla mun caa tàbbi. Mu ne nag maag Sëriñ Bàmba ñooy fekk kuy dee di dund, ñu samp ko ci lislaam, muy def di dindi. Loolu nag mooy bëgg Sëriñ Tuubaa. Moo tax ma ne bëgg Sëriñ Tuubaa bu doon jëmm la, Cheikh Ibrahima ruu gi.
Waaw.
Waaw, moom jëmmi Cheikh Ibra ji rek da nga koy xool. Maanaam da ngay xool li am ndeysaan suñu am Jóob naan Cheikh Ibra da nga koy xool rek waaye doo xam nu mu ko bëgg, nu mu ko bëggee. Cheikh Ibra li tax murid yi dof ci moom, bëgg ko ba amuñu ci moom sago. Waaw, lu de suñu Cheikh Khadim fan yi mi ngi koy wax naan dama bëgg Cheikh Ibra Fall, gars yi di ko jàllale. Damaa wax ne bëgg gi Cheikh Ibra Fall bëgg Sëñ Tuubaa moo tax ba sa borom fayee ko jaam ñi bëgg Cheikh Ibra Fall. Te mënuñu koo bàyyi de. Sëñ Maodo mi da koy wax. Moom danaan man lu Yàlla bind Cheikh Ibra Fall ma ci gënal. Foofu la ne de. Te bëri na ci murid yi ñëpp nag foofu lañ ne. Cheikh Ibra li ko sa borom fayee mooy bëgg gi mu bëggoon borom Tuubaa.
Baye Cheikh,
Sëñ bi loo bëgg nag ñu fay la ko, da nga koy leble.
Lu Yàlla bind, lu Yàlla bind, sëñ Mamour mi wax ne li Yàlla bind Cheikh Ibra ko si gënal. Cheikh Ibra it lu Yàlla bind sëñ Bamba ko si gënal.
Ci waaw.
Waaw. Gis nga Waaw.
doguma la de. Doguma la de sëñ daam. Foofu loolu nga wax rek. Yow ma Asura ñe dañoo xëy. Loolu maa ngi ko toxalee ci Baye Bousra Samb. Jàmbaar la lool, maa ngi siyaare bu baax doomam sëñ Lamp Bousra.
Waaw, ku baax.
Nee na bis sëriñ bi daa toog mooy yow ma Asura noonu rek di soññee di wax nit ñi. Comme ñu ngi koy jub sax ndeysaan. La ca xewoon nag Moussa labal Firawna xotti yoonam ya, Seex Bamba ne moo leen joxoon mbootam ya. Nee na di wax noonu waaye Seex Faal nga rëpp na le moom. Nee na mi ngi am lu muy wax nag. Xam naa daal di kii waxtaan yi Sëñ Tuubaa ngi wax waaye Seex Faal ngi wax ay kàddu moom ci suuf. Nee na Sëñ Tuubaa daañ ne ko Ibra Faal, ana looy wax? Nee na maam Seex keroog daal suunu nii. Ne ko Mbàkke, toogaay bi daa yàgg te naaj wi tàng na. Mbàkke yow loo nekkul ñun su njëriñ nekku ca de. Dañ ne ko Mbàkke wax ñu yow yaay kan moo gën. Ndax ñooñu ngay tudd dey boo leen tegoon nee seppi sa jaam bii Ibra Faal ñu jeex tàkk.
Wallaahi.
Kon Mbàkke wax ñu sa bopp. Cheikh Ibra ak bëgg ko sonal.
Ak bëgg ko sonal. Xam nga Baye Cheikh, ndeysaan, tubarkalla, tubarkalla.
Ndeysaan.
Gis nga am na bis boo xam ne nee na sëriñ bi daa génn génnaale baraada ak kaas.
Cey.
Baraada ak kaas. Nee na mu woo kenn ci mag ñi. Xel li jox ko. Ne ko kaas boobee Rasulullaahi moo si doon barkeelu.
Ndeysaan.
Mag moomee xewlu daal di sant Yàlla. Daal ne alhamdulilahi, xewlu naa si kaas bi Rasulullaahi doon xewlu. Keneen ñëwaat si sëñ Bamba xel li jox kooka.
Ndeysaan.
Na ko kaas boobee Rasulullaahi moo si doon xewlu. Mu xewlu ba noppi daal ne alhamdulilahi, xewlu naa si kaas bi Rasulullaahi doon xewlu.
Ndeysaan.
Ñu di ko def, di ko def ba ak Cheikh Ibrahima Fall. Mu xel jox ko. Cheikh Ibrahima Fall jël kaas ba tuur si suuf.
Ci.
Sëñ Bamba ne ko luy lii? Mu ne ko boo amee sa yëfi bopp jox ma ko.
Ndeysaan.
Te kaas bi jox ko ñi nga xam ne buñ gisoon Rasulullahi tey bàyyi la.
Oh, laa ilaaha.
Man Mbàkke yow képp laa bëgg.
Cheikh Ibra ak bëgg ko sonal.
Ak bëgg ko sonal. Man Mbàkke yow képp laa bëgg. Yow képp laa bëgg. Yow képp laa bëgg. Gis nga moom laa la wax ne la bëggum ndigal la amoon ci sëñ Bamba.
Ndeysaan.
Bëggum ndigal la amoon sëñ Bamba. Te xam na ni ku topp sëñ Bamba mooy topp Rasulullahi. Waaye gis nga nag, Yàllaa ne sëñ Seex Ibra raasi ko jox ko say pexe.
Waaw.
Waa léegi kay loolu ñu mooy ndigal gi Baye Seex.
Waaw, waaw.
Léegi ndigal googu ba mu ñëwee ba noppi, lan la njëkk a def? Nit balaa ngaa yàq, faaw nga raxas.
Waaw.
Faaw nga raxas. Maa ngi gis ci waxtaanu Murid Saadix.
Waaw.
Foo xam ne wax na ne bis Seex Ibra daa dend ak kenn ci mag ñi. Na ko jot li ma ndab lee.
Waaw.
Mu ne ko ndab loolee daa taq, mu ne ko yaa ko wax.
Waaw. Ci.
Dee leen sangu set ngir ndab lu taq sunu borom di si yàkkum na ñamam. Dee leen sangu, dee leen sangu farata.
Ndeysaan.
Dégg nga?
Ndeysaan.
Am na ku mos a ñëw si moom ne ko man day damaa bëgg ci may Yàlla yi. Dana ko bindal may mu bind miim bind yaa. Mu ne ko bindal mooy mu bind miim bind yaa. Mu ne ko ku bëgg ci may Yàlla yi da ngay moytoo may Yàlla.
Ci.
Dégg nga wax ji? Bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa tax na ba lépp loo xamante ne mi ngi ko doon def, li mu siy jublu mooy liggéey Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Baye Seex.
Ci.
Kon loolee moom yamalewu ko woon ak dara. Te damay wax ne nag bëgg Sëñ Tuubaa si la nit ñi jariñu de.
Ah, waaw.
Waaw. Képp koo xam ne dangaa bëgg a jariñu, faaw nga bëgg Sëñ Tuubaa. Sëñ Moussa Ka génn na bis, gis mbooloo moo xam daa jiital seetam dong. Ñuy way, la ñuy way mooy way àddina yi.
Waaw.
Ku ànd ak ki ñu àndal lu ñu neex laaj, sunu seet bee jara àndal lu ñu neex laaj. Sëñ Moussa Ka dem këram, xalaat wax ji, càmbar ko, xam ni wax ji Sëñ Tuubaa rek ko moom. Ku ànd ak sëñ Bamba, lu la neex laaj te loo laaj ñu jox la ko.
Waaw.
Daal di jël xalimaam. Na ngeen déglu ma dellooti fent ab daaj. Ba zahir si di baatin jullee gënug maaj. Daan ne damay wëlbati mboolem wayinu soodaan mooy eeru ta eeru àddina yi.
Waaw.
Ba feem yépp di baatin bu jar di seetaan. Damaa romb kuy seetal mu naan ma kaay laaj. Ku jiital li ma jiital lu la neex laaj. Ma seet mbir ma mu jiital jarul kaay gaañ. Ma far jug ne ko tuubal malaaka day gaañ.
Ndeysaan.
Te ànd ak ku ma àndal ñu dem ba Tuubaa. Faral jébbalu moo gën torox su boobaa.
Ndeysaan.
Ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj. Sëñ Bamba jara àndal bu leen juuj njaaj.
Ndeysaan.
Kon gis nga ñoom ndaka bu ñu mësaan a gis loo xam ne dañ koy wax. Mu méngoo mu te mu doon njariñ. Dañuy jël lépp jëflante ko jagleel ko sëriñ bi.
Ndeysaan.
Moo taxoon mu ne fitam waa gën a rëy ab mel ni Abdou Jàmbaar amul soxla ci capitaine wareewu soldat.
Ndeysaan.
Ci kun lay téléphone xel ma rew na depees. Xolom baa gën a rëy lamp buñ jafal mees.
Ndeysaan.
Si cër yeey nelam it xol ba moom ma ngay mool si nekkul di bi nit booba ma ngay yëriñ mool.
Ndeysaan.
Kon gis nga sëriñ bi fi mu tego moo tax ma ne la képp ku bëgg a jariñu di nga ko jox soxol sëñ Tuubaa.
Ci.
Waaye nag li mu waxoon ne xulloo bu jumlati la si na aflaxo li yeta wa jaxat wa rabbil muslimu. Gis nga wa rabbil muslimu mooy xol yi nga xam ne sunu borom nangul na leen seen jullit. Ñooñee faaw ñu jublu ma man Ahmadu.
Ci ndeysaan.
Képp koo xamante ne naroo texe doo ma jublu, doo ma képp ku naroo texe doo bëgg sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Fi mu ne ku Yàlla narta dimbali képp maanaam mooy noonoo sëriñ bi. Moo tax Seeb Laay Jaane bi nga xamee ni maanaam ñëw na li ma lay wax ci maanaam ndigal gi nga xam ne moom la Seex Fall doon topp rek. Sëriñ bi da koo jox di jox maanaam kii muy jàng rek. Saa bu xëyee daal ñëw jàng-jàng ba kii. Far Yàlla mujj gi ñenn si mag ñi si fere yi di ko tooñ. Ba mu ñëwee di ko tawat si sëriñ bi dana ko Abdoulahi Jaane mu wuyu ko mu ne ko fii njàng may wu fi dara. Liggéey may wu fi dara, li fi maye dara mooy ndigal. Ndigal. Gis nga ndigal mooy lépp. Te wax naa la sànq ne la doom képp koo xam ne maanaam jiitaloo bëgg pour ñu digal la nga def du yomb.
Ndeysaan.
Moo tax nag Cheikh Ibrahima Fall day kenn koo xamante ne lépp loo xam ne moo ñu moom moo ñu jafe woon wala moo lëndëmoon suñuy bët moo ko leeral.
Ndeysaan.
Moo tax nag ku ko topp jariñu. Te ku topp la mu daan def di nga fees dell ba bokk ca mag ña ëllëg. Ndax lan li waral loolee mooy gis nga boo xoolee jëf ji nga xam ne moom la doon jëfal sëriñ ba bi nga xam ne tubaab bi sax jël si nañ sëriñ bi ba yóbbu ko. Moom xel mi nga xam ne moom la amoon nga xam ne xel mu ñaw la. Nga xam ne tubaab bi si boppam ñoom xam nañ Cheikh Ibrahima Fall ku yeew woon la.
Ndeysaan.
Nga xam ne daa daal di def nii ak tubaab yi. Yaa ngi dégg? Ba dañ ko daan wax naan kii ñii nga xam ni ñoo jël ki nga xam ne bëggoo ku dul moom. Yaakaaroo ku dul moom. Ñu fexe ba taqale la ak moom. Ñu gis ni da ngaa jublu tubaab yi da ngaa def nii ak ñoom. Li Cheikh Fall wax mooy ndakate yéen fi may xool xooloo leen fa. Yeewoo leen ndakate. Liñ nar a am ñun bu sëñ Bamba ñëwee. Bu dul woon ak tubaab yi duñ am kuñ ko yóbbul foofa.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw.
Liñ nar a am ñun bu sëñ Bamba ñëwee bu dul woon ak tubaab yi duñ am kuñ ko yóbbul foofa. Dégg nga? Ndakate def bi mu defoon tam ñëw tubaab bi mu ngi doon xool moom di jéem ay pexe xool ni sëñ Bamba ñibbisee.
Ndeysaan.
Nga xam ne fépp fu ñu ko mosaan a yóbbu buñ ko xamul woon it maanaam comme ça ñu ne sëñ Tuubaa kat dem na bërëb sàngam waaye fa mu nekk xamuñu ko, Cheikh Ibra Fall dina jéem pexe ba ñu xam ko.
Ndeysaan.
Dina jéem pexe ba ñu xam ko. Ndax ma ngi si jàmm, Cheikh Ibra Fall dina jéem pexe ba ñu xam ko. Am na bis boo xamante ne si bañ ñëwee ne ku baax ki nekkatu fi ndax yàgg nañ koo dégg. Gëj nañ koo dégg. Nga xam ni maam Thierno xawoon na ko sax gëm. Ba waay juram soxna Fatou Issa ne ko sa mag ju baax ja lu ma waxoon def na ko. Te neewoon na moom moo may dugal si bàmmeel te faatoo guma.
Ndeysaan.
Te faatoo guma. Waaye keroog Cheikh Ibrahima Fall dafa ñëw leeral lépp.
Ndeysaan.
Ndax lan li waral loola mooy gëj gaa dégg ak gëj gaa gis. Moo waral loola. Nga xam ni xamuñu woon fu tubaab bi yóbbu sëñ Bamba. Nga xam ne wax naa la gis nga Gabon am na fa barab boo xam ne am na fa 5 at. 5 at yoo xamante ne sëriñ bi foofee la nekk. Moom laa doon wax ci bëgg gi mu bëggoon Rasulullah nga xam ni foofee bu mësaana bu jant mësaana so da daan takk ndiggi la mu yëkkati woon la mu daan bind sa bëccëg ga moom la yëkkati si guddi gi. Bu jant mësaana fenk muy bind di tagg Rasulullah.
Ak bëgg rek.
Nga xam ni mës naa toog ci njaareem daan ne ci mës naa toog ci njaareem ci genn garab. Daan ne sama garab gii de xàmmeewuma ko ak garab gawoon ca Maayomba.
Ndeysaan.
Daan ne garab gawoon ca Maayomba. Ka ma fa yóbbu woon lam digle woon mooy Bu leen xëyee loo leen gën a bon la dee leen ko sotti. Sëñ Bamba nee na daan nga gis màggatum tubaab mu fanaanoo potam. La mu def aajo ga nga xam ne moom la def sa pot ba, bu xëyee man la koy sotti. Danaan nga gis ku taal cigarette am, ci man la koy fayee. Waaye sama garab gi si njaareem toog naa taalibe yi wër ma. Sëñ Tuubaa ne xàmmeewuma leen de. Ndax lan? Bëgg gi mu bëgg Rasulullaay képp. Bëgg googu nag moom la ko Baabul Muridiina delloo. Képp ku ko topp jariñu, Baay Seex.
Waaw, sëñ Daam. Tubaarkàlla. Waaw, moom daal ba man de waxtaan wi dama cee jàng ne moom daal loo bëgg ñu def la ko, da nga koy defee.
Da nga koy defee, dëgg la.
Waaw, fi ne yonent bi maanaam Sëñ Tuubaa bëgg gi mu ko bëggoon ba ni nga ko waxee, moo taxoon mu génn lépp li génnam tukki bi ngir lan? Liggéey li ji rek yu yonent bi.
Dëgg la.
Ba daj ci coono yoo xam ne kéemaan la, nga xam ne bëgg gi mu bëgg yonent bi sax, nee na bu yonent bi di dox sax, nee na sama lex bii laay jël lal ko ci suuf.
Te kat soxna Jaara way juróom bi nga xamee ni maanaam mi ngi waaj di dem kër. Ci li nga xam ne moom la laaj muy kaamil alxuraan, ndax lan? Dafa jaayante woon ak sunu borom, amoon yéene, amul bëgg, amul yonent.
Waaw.
Moom soxna Jaara laaj kaamil alxuraan, defub listixaar, ubbi kaamil bi, yem si aay wi sunu borom di wax naan ginnaaw rasulullahi ab yoon dootul wàcc. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum.
Ndeysaan.
Keroog dafa sëngéem, dafa jooy. Rongo ñuy tuuru. Soxna Asta Waalo ñëw ne ko: "Soxna Jaara, looy jooy?" Ndax dangaa ragal wujje. Ndax ñaareel la woon. Soxna Anta Njaay Mbàkke moo ko doxi woon. Mu ne ko: "Ragal wujje taxumaa jooy. Xanaa dangaa miin kër gi ba bëggoo dem?" Mu ne ko: "Miin kër gi taxumaa jooy. Lan moo la tax a jooy?" Mu ne: "Yàllaa ma jooyloo. Ndax damaa amoon yéene jur bi yonent. Damaa amoon bëggug jur amub yonent. Te sama borom nee na ginnaaw Rasulullah ab yonent dootul wàcc. Kon yonent faat na." Foofee nag soxna Jaara daal di jël kaala gi, fomp rongañ yi, daal ne dinaa fomp samay rongañ. Te su ma demee dinaa jaayanteeg sama sang ba, ba am fa koo xam ne lu mu wax ab yonent du ko dindi. Baay Seex.
Waaw.
Keroog bi nga xamee ne sëñ Tuubaa wax na waxam ju rëy ja, lil Mustafa nawaytu maay jaddidu sunnata wal xaraaway nii Ahmadu. Dégg nga wax ji de. Bokkut ak nasamtu hoo hibaadatan lil baari bi farqi baabi sunnatal muxtaari. Fee dana la dinaa nekk mujaddid yeesal sunna Seydina Muhammad. Kon fa la teg tànkam soxna Jaara, kon la mu doon jaayante di ko liggéey kon am na ko. Dégg nga? Waaye nag dinaa ubbi buntub sunna Seydina Muhammad, kon soxna Jaara la mu doon jaayante di ko liggéey am na ko. Kon jigéen ju ñuy muur muy dem kër, la mu war a njëkk a def mooy su ma demee man sama kër sang bii, lan laa fa war a mën a, lan laa mën a jëf ba am koo xam ne fu ñu tuddee ku baax tudd ko.
Ndeysaan, góor siñ daam.
Waaw.
Waaw, kon ab dagaanam rek. Ak lam façon digganteem ak saa borom. Moo tax tey lii am.
Lii am.
Ndax Ay wax na ne sax sëriñ bi bis ci njaareem.
ma ngoog, waaw.
Nee na bis dafa am naar bu fa ñëw sax di ko seet. Waaye boobu sëriñ daa fatu. Nee na ñu xaarloo ko nag, xam naa xaar bi xaw koo metti. Ayu bis nag sëriñ bi génn, mu dem nuyu sëriñ bi nag, xam naa ne xaw cee changé, soppeeku na ngir xaar biñ ko xaarloo. Daañu ne sëriñ bi de da ngeen maa xamul sax de, waaye man moom sëtub yonent bi laa, ndax diw ibnu diw ibnu diw ibnu diw ibnu maam, lim na lu tolloog 100 maam wala lu ko topp, soo ko indi yonent bi. Nee na Sëriñ Tuubaa daañu ne ko xàkk saa, daa di wax kenn ci fere yi, ko mel ni ñoom Sëriñ Mbàkke Juuf, ne ko tontul ko. Ne na waaw, su ma jumul daal si Sëriñ Mbàkke Juuf lay doon wala Sëriñ Ahmadu Jaw Baxa. Nee na mu ne ko waaw, yow day jege nga yonent bi nag, waaye ñun ñoo la ko gën a jege. Waaw, ndax ñun rasulillahi xaddimu rasul mi muridullahi.
Waaw.
Waaw, ñun suñu digganteeg rasulillahi kenn ci dox tamit ngi nii. Kon loolu nga xam ne fu ñu tuddee yonent bi tudd ko, mooy Sëriñ Tuubaa, boo ne rasulillahi ne xaddimu rasul. Waaye si Sëriñ Daam, ba léegi rek ci bëgg gi, ndax bëgg gi dafa am solo. Nit ki Seex Abdu Lahat Mbàkke dafa wax ne nit ki lu mu bëgg lu ne, day lekk léppam. Tey nit ki bu bëggee aw fas sax, da ngay dem ba fas yi boo ko xoolee sa xel day dem ci moom. Waaw, da ngay dem ba nit ki bu téewee dara taqoo ak moom, taqoo ak moom, day dem ba boo ko xoolee rek sa xel dem ci moom. Ak bëgg nag noonu la mel. Sëriñ Daam, ndaw ñi nekkoon ci kër sëriñ bi sax xamoon nañ ne Cheikh Ibra daa bëggoon sëriñ bi.
Waaw.
Misaal bi nag mooy Baye Bousra, ndeysaan, ci laa ko déggee mu wax ne bi sëriñ bi daa nekk ci, xam nga sëriñ bi daan tëju ci kees rek di bind. Waaw, nee na mu dégg ñaari tuut tànk yooyu nekk ca ginnaaw kees gi, xam naa di wax, waaye nag wax ji sëriñ ba nga koy dégg. Nee na sëriñ bi génn yor ab doomu xaal. Ne ana ñu ne foofu, ñu ne ko ñu na daw ñëw, booba ñooñu ay tuut tànk lañ. Nee na mu jox leen xaal bi, ne na ay ca dem leen fooyi nag feneen. Nee na ba ñuy dem ba ca yoon wa, ñu bëgg koo séddoo. Nee na bi ñu koy bëgg a séddoo, kenn ke ne ko déedéet, buñ séddoo xaal bi dañ dem jaay ko Seex Ibra.
Ndax Cheikh Ibra ku dem ne ko Sëñ Tuubaa moo ñu jox xaal bii, daana ci jox lu ëpp lii. Kon xam nga ne gone yi sax xamoon nañ ne Cheikh Ibra daa bëgg Sëñ Tuubaa. Nee na bi ñu ñëwee keroog ñu ngi fekk Cheikh Ibra Fall nga taxaw, nee na ca buntu néeg ba jël loxo ba teg ko ca kaw. Nee na di leen xaar. Nee na dañoo agsi ne ko Fall, ñun dey xaal bii Sëñ Tuubaa ñu ko jox, ñu bëggoon la koo jaay. Maam Cheikh ne ah, man de yoruma xaalis, waaye ndax bëgg ngeen sama xar male muy kooy mee ma yeewu am xar, am xar akum xaal. Waaw, nee na ñu ne ko Fall waaw, am na ñoom gëmewuñ ko sax. Nee na mooy leen indi leen, nee na jox ko xaal bi, nee na ñoom ñu dem tekki xaal ba di dem. Nee na maam Cheikh naan ah doom, da ngeen xam ne nag seen i bàyyi sax bu ñëwoon bëgg a xàcc du ma xàcc de.
La ilaha illallah.
Xam nga lu ko yóbbee? Waaw, daa bëgg Sëñ Tuubaa ba lu Sëñ Tuubaa laal rek moom jaral na ko. Xam nga ne keroog ba Sëñ Tuubaa yëkkatee ndimu la tiise ba ndimu la naan lii ku ko doon xayma ci njëg ñaata lay jar. Maam Cheikh bëgg Sëñ Tuubaa moo tax lu mu laal.
Sëñ Baara Jaane ak kii maam Cheikh Issa, sëñ maam Cheikh Issa Dieng.
Waaw.
Ak sëñ Baara Jenn.
Waaw.
Maanaam comme xam nga jël na doom, jël na Cheikh Ibra jël na doomam jox ko.
Waaw waaw.
Ngir lan?
Soxna Soda Fall.
Murid saadix la rek.
Waaw waaw.
Waaw, diw murid saadix la. Mooy li nga wax noonu ak bëgg.
Soxna Soda Fall la. Waaw, te sëñ Soda, soxna Soda maa ngi siyaare bu baax nag sëñ Modou Lo Thiès. Sëñ Modou Lo ndeysaan jàmbaar la loo xam nga.
Waaw waaw, ndeysaan ku baax.
Sëñ Modou Lo mu mag ma.
Waaw waaw.
Daa jël taawam, daa jël doomam di soxna Xadi Lo, jox ko Cheikh Ibra Fall. Ah, Cheikh Ibra am ca soxna Sooda Fall. Waaw, soxna Sooda Fall mu jël ko jox ko sëñ Baara Jenn, mu am ca naar yaayu Sooda. Waaw, moom ngay wax noonu. Waaw, kon bëgg Sëñ Tuubaa gi nag moo taxoon ba Cheikh Ibra nag léppam. Cheikh Ibra léppam rek. Moom Cheikh Ibra da nga koy xool rek xam ne kii ni meloon ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo lekk ab xolam. Waaw, bëgg Sëñ Tuubaa, boo déggee Serigne Fallou naan jooy sax ngir bëgg Sëñ Tuubaa farata la. Jooy la wax de, jooy ngir bëgg borom Tuubaa. Ñaa loolu sax farata la ci ku nekk nag. Amoo ne Cheikh Ibra boo demee ca Minanu Baaxil Xaddim, Sëñ Basiru mi ngi koy indi wax ne nee na bis ca Mbàkke Kajoor da Sëñ Basiru sax bi nga koy nettal dafa wax ne comment doy nettal na ba yàgg mu ne sax Sëñ Tuubaa sax nettalil waatal na ma ko boppam. Daañ ne bis nee na day dox ci Mbàkke Kajoor ba yàgg, nee na mooy jàpp Cheikh Ibra Fall di dékk nu njàppin mi, di ko naan ak di ko diwoo. Kon loolu day dugg ci biir bëgg gi mu bëggoon borom Tuubaa. Wax nañ ne sax fu Sëñ Tuubaa masaana taxaw di wax ak moom, nee na Cheikh Ibra bu Sëñ Tuubaa demee day laajte fan la taxawoon. Nee na ñu ne ko fi, nee na mu tibb ko yóbbaale. Kon bëgg si Sëñ Tuubaa gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa, Sëñ Daam indi nga ci lu am solo. Di nuyu nag bu baax mbokk yi ñuy bàyyi xel yépp nag. Soxna Ndey Seen mooy maa ngi la koy wax léegi rek. Moom nag jàmbaar la, moom maam Làmp si suñ maam Làmp Daaru Bayre, moom sëñ am di xat yi. Soxna Ndey moom ndeysaan jàmbaar la, fii la nekk ci Ndakaaru. Waaw, di fi liggéey liggéey bu am solo. Su ma juumul sax am xarit ba ca suba ga ñoom dañuy siyaare ji sëñ maam Làmp fële ca Daaru Bayre. Waaw, di siyaare nag bu baax sëñ Fàllu.
Sëñ Fallou Sëñ Fallou Seck, waaw, ndeysaan.
Seck.
Tubarkalla, tubarkalla.
Sunu siyaar daal moom ñu la koy jox. Waaw.
Sëñ Fallou Seck ca Bamako.
Waaw, ca Bamako, ndeysaan.
Tubarkalla, ñu ngi koy ziar bu baax. Tubarkalla, jërëjëf Baye Cheikh. Ndeysaan, ñoo ngi am mbégte bu baax. Ndax damay wax ni jotaay bu ñuy waxtaanee sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, jotaay boobee bañ ko sosee ba fi ñu toll, aw yiw képp mooy wàcc.
Ndeysaan.
Loolu nag ndakate ñi nga xam ne maanaam ñoo nekk ci kaw di malaayka yi sax, ndakate ñoom fi ñuy waxtaanee sëñ Bamba ak Cheikh Ibra dañuy teewlu far. Ndax maam Cheikh Issa Diène dafa am bis mu ñëw si sëriñ bi, takkaloon ko am néeg. Waaye bi mu koy takkal néeg ba, sëriñ bi dafa ñëw daan ne ana ku fi def lii? Ñu ne ko Cheikh Issa Diène. Mu ne woowi leen ko, ñu woo ko mu ñëw, mu ne dindiwaat ko, mu dindi ko. Waaye bi mu koy dindi mi ngi jooy, rongañ yaa ngi tuuru. Sëriñ bi ne ko Issa, noonu naa da ngay jooy. Mu ne ko néeg bi de damaa amoon yéene ba liggéey ko. Mu ne ko xanaa xamoon ni dindi gee ëpp yool def ga, ndax def ga ak bëgg ak bëgg la woon, te dindi gi ndigal la. La waral loola nag mooy gis nga Baye Cheikh, nit mi ngi foowee lenn te la muy foowee mu am solo lool te yombul. Muy lan? Nit bala ngaa bëgg kenn, fexeel ba xam ni ki ngay bëgg boo ko bëggee yow ëllëg buñ nee la fa muy nekk ngay nekk, nga mën a boo fa nekkee mën a firi.
Ndeysaan.
Gis nga nit koo bëgg topp ko, ëllëg fa mu nekk foofu ngay ne.
Ndeysaan.
Te booy bëgg nit nag, war ngaa bëgg koo xamante ne si soo ko tuddee doo am gàcc.
Ndeysaan.
Ba noppi nag mu mënal la, sañal la. Gis nga sëñ Bamba dafa naxul woon kenn. Moo tax ku ko topp raw, ku ko topp jariñu. Cheikh Ibrahima Fall lii nga xam ne tey jii moom la wane woon diggam ak sëriñ bi, dafa lëndëmul woon ci bëti kenn. Képp koo xam tey jii waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy waxtaane Cheikh Ibra fi mu nekk nii, boo dee waxtaane jaar-jaari Cheikh Ibrahima Fall ak ay jëfinam, da nga naan waa kii moom ñaata at la fee la dund. Maanaam da nga yaakaar ni maanaam ndax am na 100 at wala sax jéggi na sax 100 at. Te moo ne yëggul foofa. Waaye jëf jee yaatu te rëy lool. Loolu nag lan moo ko wax nga xam ni kon da nga naan kii daawul noppalu moom Cheikh Ibrahima Fall. Daawul noppalu si jëf. Saa su ne mi ngi xool li nga xam ne maanaam moom la war a jëf. Daawul xool, daawul toog ba dégg ndigal sax doog a jëf. Xanaa xamoo ni wax naa la sànq ne la matti jàllambaan mi nga xam ne moom la daa utal sëriñ bi, daawul bàyyi mu jeex. Ndax xam ne ni sëriñ bi da koy soxla. Te bu mësaana dem taxani ji, yëkkatiw say mu diis, du ko wàññi, da ciy dolliwaat. Sëñ bi xam nga ni loolu bu doon ci ñun ñii nga xam ni tey ji dañ koy wàññi. Da ciy dolliwaat. Mu yëkkati mu diis, Cheikh Ibrahima Fall taxan dolliwaat. Tudd sëñ Bamba ñetti yoon, yëkkati say wa wenn xob. Gis nga loolu mooy bëgg go nit ki loo bëgg lu nekk te mu dëggu si yow. Xanaa xamoo ne lépp loo mën a jëf mu oyof si yow. Lépp looy jëf day oyof si yow. Ndax lan? Dangaa bëgg li ngay jëf, da nga koo bëgg. Te fa mu jugee tax, fa mu soxee koo. Foofee ngay xool, waaye doo xool li ngay liggéey metti na wala tàng na wala diis na wala nangam na. Dégg nga, mooy yéene ju sell ji nga xam ne moom la Cheikh Ibra amoon. Léegi nag nga natt ko ci ay njabootam, ndax wax nga ko sànq, joxe na ba joxe doomam.
Waaw.
Ba joxe doomam. Te ya musa.
Waaw.
Dolli waat na sax.
Waajalaat Cheikh Ablaye Fall.
Cheikh Ablaye Fall mu dem.
Lay ndeysaan.
Dégg nga, wax na ne am na bis am benn naar bu ñëw si moom, benn sërif, ne ko: Fall, lu tax doo julli? Lu tax doo julli, doo woor? Lu tax doo julli? Dana ko: damaa gisul ku ma mat ilimaan. Mu ne ko: mënees na la ko utal. Nan nga koy seetee si mbooloo mii? Damay tari alxuraan, listixaar, xool. Waaye nag muy jëmm joo xam ne musta mooy Yàlla, te li des si giir dundam du mooy Yàlla. Naar bi di jàng alxuraan, di wër mbooloo mi, tudd Yàlla ca kaw, jàpp benn jëmm, daal di tudd Yàlla ca kaw, daal ne: kii day ay cëram neen na musta mooy Yàlla, te li des si giir dundam du si mooy Yàlla. Seewre na ko: kooku mooy kan? Ñu ne ko: Sëriñ Modou Moussa Fall sa doom. Mu ne ko: jàkk kenn yoru ko, xoolal ma ko topp si ginnaaw imaam. Naar bi jàng alxuraan, di wër mboolem ba jàppaat keneen, daal di tudd Yàlla ca kaw, daal ne: kii day ay cëram neenan ma musta mooy Yàlla, te lu des si giir dundam du si mooy Yàlla. Seebra na kooku mooy kan? Ñu ne ko: Sëriñ moo Taala Fall sa doom.
Ndeysaan.
Seebra na ko: kaay nag ma wax la li tax du ma julli, du ma woor. La ma daan def ba am ñu mat ilimaan, loolee dootuma ko ba muy liggéeyal sëñ Bamba.
Ndeysaan, ndeysaan.
Liggéey sëñ Bamba c'est Baye Cheikh si la lépp ne bi xidmatin aw bi hubbin aw haddiyaati. Gis nga loolooy jëf ji: liggéey, bëgg, joxe addiya.
Addiya, ndeysaan. Ci waaw, xub.
Loolee tey ji boo xoolee maanaam ñun Baay Faal yi nga xam ne noonu la ñuy doxee mooy duñ noppalu.
Waaw.
Duñ noppalu. Te ba ab Baay Faal képp ngay gis mu jël dara jaam teg ko ne yëkkati la yow.
Waaw.
Xoolul yow ki nga doon, xoolul foo bokk, xoolul foo la muy def mooy jëmmi doomu aadama ji képp dana ko war maa sukk nuyu la, jël àddiya jox la. Bu déggee ndigal jug jëfe, nga xam ne du noppalu benn yoon. Jóge nañ ca koor ga, ca ndogu ya. Bañ jógee sa ndogu ya, luñ def? Ña nga sa korite ga, añu korite ga. Jógee sa korite ga, ña nga sa xar ya.
Xar ya, waaw.
Jógee sa xar ya, ñu ngi si Kanzul Kitaab.
Waaw.
Nga xam ni kër, maanaam këruk alxuraan la moom.
Waaw, Kanzul Kitaab.
Waaw.
Waaw, ñu ngi Omar Seck.
Képp koo xam ni Ba ngoog, képp koo xam ne la la rawoon, damay wax ne la la rawoon sa daaree kaamil, mën nga koo dabu fii. Daaree kaamil ba ko Cheikh Abdou Lahad liggéeyee, dañ ne kërug Cheikh Abdou Lahad gi dana rafet na lool, taaru na lool, waaye yéenewu ma ko sama bopp. Kooko yéene mën a alxuraan mu dugal ko, waaye nag yéene néeg la borom a say fanaan. Cheikh Abdou Lahad firi ko. Keroog ba mu làqoo fa lañ ko denc. Waaye nag raw na la fee daaree kaamil. Lii nag jàpp naa ni maanaam jëf la joo xamante ni si fekke nañ ko.
Te nañ fexe ba bum ñu raw.
Ndeysaan.
Yoonu Baay Faal yoonu jëf la.
Waaw, dëgg la.
Yoonu jëf nag ku ko romb fooy jëfeeti?
Waaw, dëgg la de.
Te jëf ju bëgg boo bëgg mu yegg, jaare la ko si kër Ibra Fall.
Waaw, ci.
Jëf joo bëgg mu yegg nag laa wax de, da nga koy jaarale si kër Maam Seex. Ndax bëggam bëggoon Sëñ Tuubaa ak yéen a jëm amoon sa moom ak topp gaag yi pas-pas bu sell ba, kenn dabu ko sax. Ba fii nga xam ne tey jii fi lan tollu tey, ay njabootam tey jël jëf ja, maanaam jiitu ñu topp seen ginnaaw. Te fépp foo xamante ne si maanaam buñ fa jaaree am ngërëma Sëñ Tuubaa du waxuma la jaar si buntu, waaye dañuy xëtt dem. Ndax lan? Xaare wuñ daray tey. Cheikh Ibra bu mësaan di joxe addiya, da daan jël lépp lu ma am, parce que ginaar yaag lépp lu nekkoon sa kër ga dina ko dem joxe ko Sëñ Bàmba.
Waaw, bi mu fi bàyyi ko.
Ba mu fi mu ngoog.
Da lal yaag yëpp leneen lañ jox seen Moussa Bu fi dara des.
la jël dem joxe ma ngoog. Waaw, bu fi dara des. Te waxoon na ne muri dëgg day bàyyee ko sa waar wa dem sa jaag ba.
Dëgg la, waaw.
Day bàyyee ko sa waar wa dem sa jaag ba. Nga xam ne keroog bi nga xam ne maanaam ñi ngi liggéey raay bi rek, maanaam firnde la si. Nga xam ni maanaam dem bay ba teg raay bi bay suul sax. Bay kii. Wax na ne Cheikh Ibra bi mu ñëwee, dañ ne am na kilifa guy ñëw. Cheikh Ibrahima Fall yegg si. Muy Cheikh Ibrahima Fall bi mu yegsee dane Modou Moustapha Mbacke mooy góor.
Ndeysaan.
Modou Moustapha Mbacke mooy góor. Nga xam ne waxoon na, wax na ni ñaarama indi jamono. Wane Sëñ Bamba fa ba wane jotee. Waaye nag jàppale Cheikh Mamadou Moustapha fa jàppale jafe.
Ndeysaan.
Te bi muy jàppale Cheikh Mamadou Moustapha booba jàppale jafe woon na. Ndax booba tubaab yaa ngi fi woon. Te nee woon nan ku tudd lu nuroog jumaa rek dinañ dajeeg yow.
Ndeysaan.
Ah, nga xam ne raay bii keroog biñ koy samp, lan moo waraloon loola? Muy saxaar gi fi muy jaar ba mën a yóbbu matériel jumaa ji.
Ndeysaan.
Waaye nag la waroon loola, sart yan sa teg yépp, buñ ko mosaan a wax Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Ibrahima Fall daka daan wax nangul.
Ndeysaan.
Junniy nit a kay tabax, dañuy lekk ndawal, da nga leen di fay, nangul. Waaye fexe na ba rangu joxe bu nekkee nii, rangu delloo ko nekk na le. Loolu Cheikh daa ko dugal si xolu jaam ñi.
Wallaay ndeysaan.
Keroog bi nga xamee ni yegsi na, dana Modou Moustapha Mbacke mooy góor. Daan na nañ ma aal ab jamuwaay. Ñu sànni ko ñu pikk. Fi mu taxaw janj la, dafa gàjj gàjjaat, daan ne maa ngi bëgg mat góor.
Ndeysaan.
Wala fu Tuubaa féete.
Waaw.
Mag ñi di ko joxoñ, mu ne bàyyi leen ko, xam naa ko, daan na maa ngi bëgg a mat góor.
Ndeysaan.
Loolu Cheikh Ibra bis la ba bis bi dellusi, Cheikh Ibrahima Fall wàcc liggéey.
Ndeysaan, ci alhamdulilah, ndeysaan.
Wax na ne am na sax ñu ne talaata la woon. Bi talaata ji dellusi la Cheikh Ibrahima Fall wàcc liggéey. Kon gis nga talaata képp Cheikh Ibrahima Fall da koo taaral.
Ndeysaan.
Kon jëf ji nga xam ne moom la daan jëfal sëriñ bi, Baye Cheikh, képp koo xamante ne si bëgg ngaa jariñu, xoola fi nga xam ne moom fa la Cheikh Ibrahima Fall tegoon tànkam, nga teg fa sa tànk boo bëggee jariñu. Ndax yaakaar naa ne yoonam wi jëf ak romb képp la.
Waaw.
Dégg nga, képp koo xam ne maanaam bëgg ngaa jëfal Sëñ Bamba, nga xool fi nga xam ne fa la Cheikh Ibrahima Fall tegoon bëtam, foofee la Cheikh Ibrahima Fall tegoon tànkam, nga aw fa. Saa boo jëfee nag say jëf yegg.
Waaw, ndeysaan.
Am na ñenn ñoo xamante ne ci kilifa yi sax dañuy jël seen alal di ko jaxaseeg alalu Cheikh Ibra.
Waaw, ngir xam nañ ne Cheikh Ibra kenn du ko audit.
waaw
Waaw, Cheikh Ibra moom Maanaam kenn du ko audit te daa lew Sëñ Tuubaa ci lépp nag.
kenn du ko audit. Ma ngoog, ma ngoog.
Wax nañ ne dem na ba mujj sëriñ bi sax. Wax ne sa borom dana sëriñ bi maanaam lépp loo jëfandikoo ci sax boole ci ñàqu Ibra Faal.
Waaw.
Waaw, nga xam ne wax ne sëriñ bi lu mu daan wutlu sax danaan nañ ci boole mbirum Ibra Faal. Waaw, nga xam ne wax ne sax néeg bi nga xam ne fa la sëriñ bi mujje, ni Cheikh Ibra Fall moo ko defar.
Waaw.
Waaw, nga xam ne kon Cheikh Ibra, sëriñ bi da koo lew ci, maanaam daa lew sëriñ bi ci lépp. Waaw, moo tax ma ne Cheikh Ibra mooy jaaruwaay bi. Te lépp nag li ko ko may rek mooy bëgg gi.
Mooy bëgg gi.
Waaw, bëgg gi. Bëgg, ndax sëñ bi bëgg taw a dëpp mën naa yóbbu góor fu nekk. Waaw, te ak bëgg sëñ bi daa doy waar. Waaw, nit ki da ngay gis ne bu fekkee ne da ngay misaal mi rek jamono ji si sëñ daam, nit ku nekk ci suñ téléphone yi rek mën ngaa xam ku nekk li mu bëgg. Boo duggee nii xool statut yi, boo duggee tey ci sëñ daam mu statut, da ngay gis ne sëñ daam kat ay Seera Faal, ay sëñ Tuubaa, ay xasida, nga xam ne kon kii lii mooy ak bëggam.
Ak bëggam.
Nga gis koo xamante ni bu duggee ay xaram lay dugal. Nga ne ah, kii kat ndeysaan daa bëgg lii. Nga gis kii ku nekk mën ngaa natt ci ak bëggam rek ca waxtu wu nekk da koy jëmmal. Waaw, Cheikh Ibra nag li taxoon waniwutoon boppam. Li tax mooy buux Sëñ Tuubaa rek, wane ko rek, ndax nee na damaa toppoon naan ma nga far ne fàng, waaye jublu ma woon feeñ. Cheikh Ibra bëggam si Sëñ Tuubaa Daa rëy rëy goo xamante se nii ba maam ak bëgg moo doy waar. Waaw, sëñ bi tax xol lu ca njëkk da cay fees. Cheikh la nag daa fexe ba xol bi Sëñ Tuubaa ferenko laay ci. Boo déggee ci waxtaan woowu Baye Ndiaga Diop di nettali ne su ma juumul Sëñ Abdou Khadir la wax wala waaw Sëñ Abdou Khadir la wax ne moo ko nettali su ma juumul Baye Ndiaga Diop moo ko wax.
Waaw.
Nee na bi Cheikh Ibra waxtu koor sëriñ bi da koo wool mu ànd ak Sëñ Yaaram Mbay. Feneen ne ànd ak Sëñ Yaaram Mbay gi li mu daan def yépp mooy bu Sëñ Tuubaa di wax muy diglu.
waaw
Li tax mooy bëgg gi mu ko bëgg a tax bu Sëñ Tuubaa di wax sax du ko dégg. Feneen lay ne moom Cheikh Ibra ngir ak bëggam borom Tuubaa. Nee na Sëñ Tuubaa jàpp ci këll ba pare jox ko ne ko nee leen Cheikh Ibra buñ dogee na ko jëfandikoo. Waaw, waaye wax nañ ne keroog bi Cheikh Ibra Fall jógee daa jël këll ba dénk ko si Yaaram Mbay. Te si Yaaram Mbay ab taalibeem la de, waaye xoolal bëgg gi rek, bëgg gi. Nee na si Yaaram Mbay ànd ak Cheikh Ibra, nee na ñuy dox ba yàgg, nee na Cheikh Ibra si Yaaram Mbay jiitu ko. Maam Cheikh da ah doom ah Yaaram Mbay, mu ne ko Fall, mun toll mu ne ko lu toll ni njàppam Sëñ Bàmba.
Waaw.
Ma lay koy jox nga may jiitu, ah Yaaram boo dawee nag ah dellusil ñu tolloo. Nee na mu dellusiwaat.
Waaw, bëgg gaa
waaw, nee na ñuy doxaat, nee na ñuy doxaat ba yàgg. Nee na Cheikh Ibra Fall jiituwaat Sëñ Yaaram Mbay tuuti. Sëñ Yaaram féete ci ginnaaw. Ah doom Yaaram Mbay, mu ne ko Fall, mu ne ko lu toll ni njàppam Sëñ Bàmba ma la koy jox ngay féete ginnaaw, ah Yaaram boo dawee nag ah ñëwal ñu tolloo. Nee na mu ñëwaat ñu tolloo, nee na ñuy dox ba yàgg maam Cheikh daañu ne ah doom déggu gaaw gi may xaar timis jot, daañu ne ko Yaaram jox ma saam njàpp, nee na mu jox ko, nee na mu sukk naan ko ba mu jeex dëppoo kël ba jëm këram. Kon da ngay gis ne boo tey boo demee njaareem gi ñu lay wan mooy këll yooyu ñu naan suuf sooy. Wax nañ ne fu Sëñ Tuubaa masaana taxaw wax ak moom rek maam Cheikh da koy tibb yóbbaale këram. Dem na ba sax wax nañ ne daanañ xirtal sax ay ndaw ne leen dem leen ne leen Cheikh Ibra doomi sëriñ bi ngeen, ndax da koo bëgg ba lu taq ca moom rek boo demee dañ lay neexal. Wax nañ ne sax am na ku ma sa ñëw ne ko doomi sëriñ bi laa, xam naa boobu nag bëgg na dara ci Cheikh Ibra. Maam ne ko cas teg ko ci pooj bi ne ko ah doom woyof nga de, xanaa di way sa baay. Xoolal ni mu daan xàmmee.
Waaw waaw.
Maanaam njabootu sëriñ bi. Waaw, ma daan ñëw danaan ko cas teg ci pooj bi ne ah doom diis na gan na doomi sëñ Bàmba. Waaye nee na buñ la jalaxee rek ne la demal ne ko nangam, nee na bu la tegee ah doom woyof nga xanaa di way sa baay, nga ne ko waaw ma ah doom di way sa baay kay. Kon bëgg gi nga xam ne sëriñ bi Cheikh Ibra bëggoon na ko sëriñ bi suñ daam tubaarkàlla. Waaw, nga indi ci lu am solo nag moom wax dëgg yàlla am nag di jàmbaar lool. Waaw, tubaarkàlla bañ tàmbalee ba léegi murid yi ñu ngi koy wax waxtu wu nekk nag na ñu ngi bàyyi xel jotaay bi. Waaw, di rafetlu xam-xam bu wér bi. Waaw, ci Cheikh Ibra Fall te tàmbalee nag ca kaw mooy ci sëriñ bi. Bëgg gi mu bëggoon yonent bi, waaye bëgg gi nga xam ne moom Cheikh Ibra Fall bëgg na ko borom Tuubaa. Kon daa mel ni da ngaa tàmbalee ca kaw rek di wàcc. Tubaarkàlla xam naa nag ñàkkul ne moom xam naa daal ay 10 minute ak yooyu moo ñuy desee.
Jërëjëf,
waaw. Waaw, waaye nag di la yóbbantewaat am nuyoo nag ci mboolem ci soxna si tubaarkàlla soxna Jaara.
Maam Jaara
wax dëgg yàlla moom jàmbaar la lool, waaye wax dëgg yàlla jàmbaar la macha allah.
Jërëjëf
nuyu baax a baax nag. Waaye nag xam naa ne sëñ Fallou moom it maa ngi lay yóbbante ak cant.
Fallou Seck, waaw.
Waaw, wax dëgg yàlla ma ci
bisam boobu muy waaj nag na nga ko waaj bu baax a baax, ndax bis boobu nee na Baye Cheikh la ko dippee.
Waaw, incha allah.
La ko dippee, waaw, muy màggal ba sa ginnaaw suba ga.
Buñ màggalee ba ca
Sëñ Fallou Seck ba sa ginnaaw suba ga incha allah.
Ba suba incha allah.
Bis boobu nag maanaam moom sant Cheikh Ibrahima Fall lay def.
Ndeysaan.
Waaw, sant Cheikh Ibrahima Fall lay def. Loolee nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Incha allah.
Baye Cheikh maa ngi sant bu baax it sama benn sama wëllëree boo xamante ne si sama xarit la lool, muy sëñ Fallou Fall. Di taalibe sëñ Cheikh Fall Mboor. Ndeysaan, di ku baax, ndeysaan. Di ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Di jàmbaar nag ci yoon wi. Di jëfkat. Noo ngi koy ziar baax ak soxna Ndey Diop yaay Fall. Noo ngi koy ziare bu baax a baax, waaye noonu laay si delloo ziar tamit bu baax it soxna Kina Puy ak soxna Kumba Njaay, ñoom moom damay taxaw si ñoom ak soxna ab sa taal it, waaw, ak soxna Awa Seck. Ñooñu danoo baax lool, ko xam ne ay taalibe loon ne ndeysaan, nekk ñoo xamante ne si ay jëfkat lan ci yoon wi. Moom laa lay wax ne ku bëgg a jariñu faaw nga xool la nga xam ne moom la Cheikh Ibra doon jëf rek nga aw sax. Moo tax gisoo kër sax naa ka sa gën a nangu kooku bàyyi faalu kër gi lañ koy dippee.
Dëgg la de.
Waaw, ku gën a nangu sa kër ga képp dañ naan xanaa diw mooy Baay Faalu kër gi. Bu dee ab place bu ñuy liggéeyee noonu, di woy Baay Faal bi noonu. Nga xam ne man bi may nekk Mali sax maa ngi doon dama doon def sax ngoon rek ma defar café.
Nga xam ne mujj gi Baye Fall lañ may woowee. Baye Fall, waaw, tubaarkàlla. Loolu nag dafa doon loo xamante ne si maanaam mënul ñàkk. Ab Baye Fall fu mu nekk faaw mu am fa njariñ. Waaw, faaw mu am fa njariñ. Ndax gis nga ki bëgg a raw, faaw mu am ñu amal njariñ jaam ñi. Ki bëgg a raw, ki nga xam ne maanaam moo bëgg a raw laa. Gis nga Baye Seex, tabax jumaa yi bëri baax na lool, tabax jàkka yi bëri baax na lool, waaye gis nga nit ku xiif nga jox ko benn tibbub ceeb mu lekk.
Waaw.
Moo gënal sunu borom nga tabaxal ko junniy jumaa.
Waaw.
Waaw. Te xoolal maanaam nii nga xamante ni maanaam noonu la ñuy doxee ci yoon wi. Waaw, joxe ndab rek. La Cheikh Ibrahima Fall doon wax naan dabe ndab. Ku bëgg a dab góor ña del joxe ndab, dabe ndab. Kon ku bëgg a jariñu, da ngay xool jullit boo xamante ni si sonn na te xiif, nga dimbali ko te Yàlla tax. Lan moo waral natt asakaam?
Waaw.
Lan moo waral ñu naan ay muurum koor ak nangam? Lu waral lool? Lan moo waral ñu naan alalu baytil maal? Lan moo waral lool? Xam nga maanaam dafa am loo xamante ne si suñu borom dañu koo xamal. Waaye ñun ndax nangu nañ koo xam? Ndax nangu nañ koo xam? Da ngay gis koo xamante ni bëri waa na, waxuma la mbokk gi, waxuma la maanaam comme dëkkandoo ya gi si aju. Waaye biir mbokk gi ni mbokkoo képp, da ngay gis koo xamante ne si képp day toog ak ay njabootam di ŋàññi. Nga xam ni maanaam ñii dinañ déggoo, ñee déggoo diggu. Te seen Sëñ Bamba nee woon na, ku xam sikkus doomu aadama mel na ni dangaa yonu ndabul sobe. Soo ko tuddee bënn nga ndab li muy sotteeku sa kaw. Te damay wax ni képp koo xamante ni maanaam dangaa sax si jëfe ndigal, doo tal maanaam nit toog ngay nekk si, wala nit romb ngay nekk si deram, wala ngay lijjanti nit ba xam sikkam, waaw.
Ndeysaan.
Ku nekk si ndigal moo tax Baye Fall amul jot. Ndax lan? Saa su ne ma ngay xeeñ ci ndigal te fa seen see jafe. Waaye nag ñi nga xam ne tey ji ñoo nekk si bande touche yi, ñooñu nag ñooy wax si li ñu di sukk jàmbur yi, ba noppi nag ñooy dingat yoon wi.
Ndeysaan, ñu ne xoolal Baye Fall.
Nga xoolal Baye Fall yi. Bëri waa na tey ji ku naan xoolal Baye Fall yi, da ngay xool koo xam ne nit ku doy waar a doy waar, nga ne xoolal Baye Fall bi. Te romb nga ko moo ne ku baax koo xamante ne si ab Baye Fall la ba noppi nekk si yoon wi, te salteelu ko benn yoon. Saa su ne mi ngi jëf li nga xamante ne maanaam mooy ndigal li.
Ndeysaan.
Di si xenc saa su ne di si ne. Yow nga xool koo xamante ne si demeewul nen ak yoonu Baye Fall, nga ne Baye Fall li ñuy def.
Ci ndeysaan, dëgg la de.
Moo tax si Ibrahima Fall daal waxoon ni, bi ma sunu borom di yabal jamono, dama ne ko lan moo la gën a gaaw a, lan moo gën a gaaw a yeggale nit ki si yow? Mu ne ko nangu tuuma ju dul dëgg ak joxe ñam. Waaw, nangu tuuma ju dul dëgg nag. Waxuma maanaam nit def ba noppi nga naan tuuma la, déedéet. Sëñ Saliou Mbacke dafa waxoon ni lii de ab jullit lay dal, akus gor. Nee na nattu ab jullit lay dal. Tuuma as gor lay dal. Ab jullit nag su ko nattu dikkalee, la ko waral, la ko war nag mooy mu muñ. Mu muñ. Buñ la tuumaalee, la la war mooy muñal. Boo woddoon sa làmmiñ di weddi, te sunu borom setul la, doo set. Moo wax mu ne tuuma as gor lay dal. Moo tax bëri waa na tey ji koo xam ne tuumaal nañ ko, teg nañ ci deram lu ñaaw, ba làq ko sax jant bi, ba yóbbu ko foo xamante ne si dootul gis ay mbokkam. Te tuuma képp moo ko fa dugal. Moo tax nangu tuuma ju du dëgg ak joxe ñam dafa jafe. Dafa jafe nag, yombul. Ndax maanaam tey ji fi mu nekk nii may xante yow Baye Cheikh, gis nga doomu aadama ju nekk fi mu ne su bëggee jariñu, na fexe ba moom jëmmam moom, mu xool lan mooy ay sikkam, mu fas yéene koo raxas ba mu set. Xanaa xamoo nit ki ni nga bëgg a mel, boo si góorgóorlu rek di nga ko mel. Ni nga bëgg a mel rek, boo si góorgóorloo mel. Tey jii banaa bu dee dangaa ñëw sa kër sëriñ, nga jébbulu tey, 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 tey. Suba mën nan laa ràññee. Pas-pas bi lay doon rek. Cheikh Ibra bi muy ñëw si kër sëñ Bamba, moo ne njëkk fa woon. Am na ñu fa nekkoon. Nee nañ sax maanaam mooy fanweer, mooy ñeent fukkeel ba. Waa léegi maanaam xoolal jëf ji nga xam ne moom la jëfal sëriñ bi, ba fu ñu tuddee sëñ Bamba tudd ko.
Wallaay ndeysaan. Ce, waaw.
Xam nga sëñ Bamba fi mu ne ku tudd Rasulullahi, di nga tudd sëñ Bamba. Waaye ku tudd sëñ Bamba di nga tudd Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra de koo ko booleel photo.
Waaw.
Ku dul sëñ Tuubaa. Wala Cheikh sëñ Tuubaa koo ko booleel photo ku dul Cheikh Ibra. Boo yàggee war ñëwee la kii mooy kan.
Ma ngoog. Kii mooy kan?
Waaw, du ñàkk kii waaye dañ ko dul xam.
Waaw.
Waaye Cheikh Ibra ak sëñ Tuubaa moom foo leen boolee, ñu ne ñaar ñi moom Waaw.
ñu ne ñaar ñi xamante nan. Lu waral loola? Seen ànd du fi. Sëriñ Modou Fatma dafa am bis muy fët, muy bës Cheikh Ibra di ko bësal ay tànkam.
Ndeysaan, waaw. Cheikh Modou Fatma Fall.
Waaw. Ba mujj Sëriñ Cheikh Ibra daan nekk kii ku mu ne ko man la Modou Fatma, mu ne ko Modou Fatma saa moom, mu ne ko waaw, mu ne ko yaa ngi bës yeelu yàgg jamono.
Ndeysaan.
Modou Fatma mu ne ko Fall, mu ne ko yeel yi ngay bës, ku mës a ñëw jamono gunge naa la saw yoon.
Ndeysaan.
Liggéeyal la ba làq sa ngërëm.
Moodu Faal ma, mu ne ko Faal, mu ne ko sëñ Bamba àndoon nan danoo àndaat.
Ndeysaan.
Mu ne ko ndax xam nga lan moo ko indiwaat fii si yéen? Mu ne ko déedéet Fall. Mu ne ko daa bëgg fii mu tëdd sa penku ak fii mu tëdd fi Touba, fu ko fu waay fekk siyaar ba liggéey mu ràmm la.
Ndeysaan.
Kon Seex Ibra mooy njëkk a wax ni sëñ Bamba doon Rasulullah.
Waaw, ci ndeysaan, dëgg la sëñ Daam.
Waaw. Baye Cheikh, waaw kay. Baye Cheikh, maa ngi ñoo ngi sant jotaay bi nag moom xam naa ni waroon naa gën a waaw, waaye nag waaw noonu la neexit bi moom mooy tax ba naanaka ki wen, waaye nag ñi ngi sant bu baax Baye Cheikh, di ñaan Yàlla barab bi Yàlla na fi, Yàlla na ko sunu boroom gën a yokk, sunu boroom sotti fi xéewal bu baax a baax a baax a baax. Mboolem koo xam ne yaa ngi liggéey si barab bi, Yàlla na la sunu boroom yokk say mbir, defal la fan wu gudd ànd ak wér. Di sant bu baax mboolem koo xam ne maanaam ñi ngi ñu doon topp. Noonu la ni siyaaree bu baax soxna Mareem, moom it maa ngi koy ñaanal, di ko ñaanal sunu borom defal ko wér, sunu borom sàmm ko te aar ko. Di siyaare bu baax it soxna Fama Diop, di siyaar bu baax Serigne Pam Ndiaye Gaz, di ko ñaanal sunu borom sàmm ko, defal ko wér ak mbooleem njabootam. Waaye noonu laay siyaare bu baax soxna Maam Jaara Ndaw, di siyaare bu baax it soxna Fat Ndour, waaye di siyaare bu baax it soxna Mami, soxna Mami Boy, maa ngi koy siyaare bu baax. Soxna Nday Seen maa ngi koy siyaare bu baax a baax, sunu xarit, waaw, maa ngi koy siyaar ndax wax dëgg Yàlla jàmbaar la, di jigéen, waaw, mi ngoog, waaw, nekk, waaw, mook soxna Assu ak soxna Mbaacoog ñoom, waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax ndeysaan. Di ñu baax nag ñoo xam ne ñu bëgg Sëñ Tuubaa lan, nangoo jëf, sonn loolu si yoon yi, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy siyaar baax. Di say sant bu baax Sëriñ Góora moom it, Sëriñ Góora Seen moom it, wax dëgg Yàlla di ku baax, ndax xam ni saa su ne lépp loo xam ne tey jii xewle naa ko wala ma woote ko wala ma koy deflu, moom mii laa koy sant, te wax dëgg Yàlla dina si am ak bëgg ak yéene. Waaye noonu la ñuy sante bu baax mbooleem soppey Sëriñ Daam Xasida, nga xam ni soxna Fama Diop moo jiite loola. Maa ngi koy siyaar baax ak sama bàjjen soxna Yaasin Diouf, soxna leen Nday Màgget ñoom. Di siyaare bu baax it sama wayjur di Sëriñ Daawda Seck. Waaye noonu laay siyaare bu baax sama tante soxna Ami Mbaye, di ko ñaanal Yàlla na kaala gi ràpp. Noonu laay siyaare bu baax sama tante soxna Yaasin Seck, moom it maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Di siyaare it bu baax it ki nga xam ne moo waral lépp, xam ni sama yaakaar la, sama bëgg, sama cofeel su moom am na tàmbali waaye amul yamu. Waaye nag ki nga xam ne it wax dëgg Yàlla ni ma mel ginnaaw Yàlla moom la, muy Sëriñ Abdul Xuddus Mbàkke moom Seex Abdul Ahad. Maa ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal, di ko sunu borom yàggal ko te wéral ko. Baye Seex, maa ngi lay sant bu baax, di la ñaanal sunu borom yàggal la it, wéral la. Wax dëgg Yàlla ku ñu jàpp nga, ku ñu safoo nga it, wax dëgg Yàlla. Te wax dëgg Yàlla ñun mën naa ni defarun la dara, waaye dang ñoo jàpp rek nga jëm Sëriñ Tuubaa, bëgg ñoo dimbali. Ñu ngi lay ñaanal baax sunu borom yàggal la te wéral la, barkeb Seexul Xaddim. Jërëjëf Baye Cheikh, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Jërëjëf, waaw kay.
Jërëjëf, sant nañ la yow bu baax a baax ci woyof geek lépp rek, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ni nga ko waxee yow moom sax mbaax tubarkàlla, waaye lépp nag ngir sëriñ bi rek ko waral. Kii dund sëriñ bi moom faaw mu baax, macha Allah. Ñu ngi ñaan suñu borom yàggal jëmm ji te yokk xam-xam bi ci barke maam si ay. Di nuyu nag bu baax a baax jëwriñu liggéey bi, saare bu baax borom kër gi, si Aliou Thioune, ñaan sa borom yàggal ko loolu te wér ko. Waaye si Ibrahima Guèye moom it ndeysaan tubaarkàlla, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal tawfeex. Waaye di siyaare nag mboolem waa Cilmaxa ndeysaan, ñoom it xam naa ne am na bis boo xam ne mooy Munawwirul Bunyaan, bis boo xam ne ñoom it ñu ngi koy waaj foofu ca Cilmaxa. Suñ maam si ñu ngi koy siyaare bu baax Faal ndeysaan, nga xam ne daayira boobu tubaarkàlla buñ tam xaritee rek, bisu tam xarit bi sax lay doon. Ñun ñi sax ñoo fa war a waxtaan dem soob na sa borom. Ñu leen di siyaare bu baax a baax. Xam naa di waajal bis boobu rek, di ci soññ mboolem mbokki taalibe yooyu yëpp rek. Waaye nag di sant mboolem ñi ñu doon bàyyi xel yëpp nag, wax dëgg Yàlla, Touba, Mbuur, Ndakaaru, mboolem soppe yeeg wóllëre yi ak ñi nga xam ne waxtu wu nekk dañuy bàyyi xel émission Jazboul Mouride. Sunu bàyyi Baye Talla Gaye, ñu ngi koy tudd sànq rek, di jàmbaar lool nag, di bàyyi xel liggéey bi waxtu wu nekk. Waaye di nuyu bu baax sëñ Mamour, sëñ Aliou Badara Ndim foofu ca France, liggéey bu am solo bi nga xam ne samp nañ ko, nga xam ne Jazboul Mouride tey macha Allah waxtu wu nekk mi ngi dox bu baax a baax, te mbokki taalibe yëpp nag di ci jariñu, xamaat ci Cheikh Ibra Fall, waaye di ci sàkkuwaat xam-xam, ndax dama ne émission bi day gëstu Daa yombal gëstukat yi seenub gëstu ci Cheikh Ibra Fall bañ tàmbalee ba léegi. Kon yàlla na suñ borom gën a barkeel liggéey bi. Di nuyu nag baax ni nga ko waxee, soxna Ndeye, soxna Assu, soxna Mbaaco, soxna Xadi, soxna Maam Jaara ak mboolem mbokk yëpp daal. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di nuyu baax suñ Fàllu Sekk ni nga ko waxee, bis boobu nga xam ne mi ngi koy def it buñ màggalee ba ca ñetti fan ya foofu ca diwaan ba, macha Allah. Di ñaan suñ borom fekk ñu ko tañ tal ko nag ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaare bu baax suñ góor a seen ndeysaan, moom it di ko siyaare bu baax ci woyof geek mbaax gi lépp nag. Di ñaan Sëriñ Tuubaa defal ko ak bëggam ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall, sàmm njaboot ga, sàmm soxna si. Di siyaare bu baax soxna Mariama, moom it ndeysaan, bernde yoo am solo yi sëñ daam. Daa wax ne soxna Mariama moom xam naa ne kéemaan dëgg la. Moom Sëriñ Basiiru Jaxate, yàlla na suñ borom dolli ngërëmam. Jàmbaar la woon moom suñ Bas Jaxate, ndeysaan. Di ñaan suñ borom yokk ay ngëneelam fa mu nekk ak mboolem jullit ñëpp nag. Waaye di siyaare bu baax nag sëriñam bu baax ba di sëriñ Cheikh Mor Fall, nga xam ne sunu sëriñ la, sunu xarit la, moom sëriñ Assis, way juróom wu jigéen di doomi Cheikh Abdoul Ahad Mbacke. Waaye nag di siyaare bu baax sëriñ Saliou Mbacke, moom sëriñ Moustapha Saliou, moom sëriñ Saliou Mbacke, nekk foofu ca Touba. Moom it ndeysaan ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko baax lool, macha Allah. Di siyaare muritam booba nekk France, di Ahmadou Ndiaye ak mboolem mbokki taalibe yépp nag. Kon daal mbokk yi, seen émission Jazboul Mouride tey ñu doon waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall, bëgg gi mu bëggoon Sëriñ Tuubaa. Ñu àndoon ceeg Sëriñ Daam Seck xasida, tubaarkàlla, ci waxtaan wu am solo bi. Kon daal mbokk yi, ba talaata ak jàmm rek, incha Allahu rabbi. Sëriñ Daam, waaw, ñaanal, waaw, ñaanal rek, alhamdulilah.
Waltuf bina wa hawina wa kun lana wa hab lana husna hitam rabbana. Wa salliyan ala nabi wa sallimi wa xadiba jër kullu mas asbil suturi aslih umuri kasir xuyuri bila kidaay. Barke borom Tuubaa.
Tubaarkàlla, ñu ngi sant nag bu baax techniciens yi.
Techniciens yi, waaw, tubaarkàlla.
Waaw, ñoo war a jaañ ak
bu baax.